Te kon koy jox dina ko jariñ. Yow mi koy joxe fi mu jóge ci yow it, yaa ngi liggéeyal suñu borom. Kon xam nga ne yow jatu boo ne maa jàmm rek, yow lay buur mbadaan soppi Sëriñ Fàllu boobu, ma xam ne damay am jàmm, ndax li nga may wax ci sa biir xol nga koy jëlee. Kon mi ngi noonu, xam ngeen ne loolu boo ko defee nga jox ko nit ki, dimbali nga ko, ndax wàññil nga ko la mu waroon a jëndi. Ndaxte boo demee ndeysaanam yaay denc ko woon ci poosam, ndax fa mu daan dem di ko fa daan dooleem bëccëg bi gisatul foofu. Waaye boo ko yëkkatee nga jox ko ko, dimbali nga ko, ndaxte reggal benn jaamu Yàlla, lu mu jaamu Yàlla sunu boroom, Yàlla jox la ca sa biiw. Waaye bu nee gees ñaan googu mu lay ñaanal moo gën a raw sëriñum njare. Am na sax yoo xamante ni di ko tiit boo dee def ci jaamu Yàlla yi te di leen fekk ci seen biiri soxla di ko faj, te duñu la ko diis wala duñu la ko laaj, ca la fayu sunu borom gi gën a gaawee. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, doonte dinañ ci koy def, waaye jeeg ji waxaat ak ñoom ne leen nañu farluwaat, nañu farluwaat. Ah, weeru koor dafa am lu mu àndal. Nit ki bu wooree ba ngoon jot dafa bëgg lekk lu neex. Te yow dangay régler, ndax heure bi damaa nekk ak sama waa kër, donc yow dangay régler. Nit ki bu wooree ba ngoon jot bëgg naa lekk lu neex, bëgg naa naan lu neex, waaye lépp na ànd ak set, lépp na ànd ak silwise, lépp na ànd ak dal. Damaa war a jox sa yaay suukaru koor du force ba tax nga bëgg a boyal kër gi par force. Damaa war a jox sama njëkke suukaru koor du force ba tax nga bëgg a boyal kër gi par force. Sama yaay ji ma jur man ko jigéen ki danga koy jox suukaru koor ba tax nga bëgg a naqaral sëy bi du force. Dama ne day am mbir fu muy toll, boo ca nekkee di ko forcer, kuttu mbëtt lay doon, wewu damm da cay xàcc. Te nag bu leen fàtte ne tuñum gileem lang na waaye waddul. Mbir mi dafa sooke fi mu ne tolloo ak foo xamante ne weer wi sori lool lool lool. Donc ku ci nekk dangay taqale rek di jël fii di dóor fii. Su weer wi deewee ñu ci ëpp boroom kër yi lañu daan am dootuñu ko am à 100%. Donc ma ngay xalaat nu muy def ba dundal njabootam, mi ngi xalaat ni muy def ba def li mënta ñàkk, muy togg lekk gi ci kër gi, naan gi ci kër gi. Te bu leen fàtte ne école tëjul, dañuy continuer di fayal xale yi. Waaye bu leen fàtte ne yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi war boroom kër. Njaboot rekk tal te tukki te tala dee, ndax li muy daw yépp ngir njabootam la. Waaye bu jamono tollee fii ki ne ngalam aan xanaa yow de war nga maa may ngalam. Yow daal wax dëgg yaa am tudd nga ni jéeg jépp bëgg. Mamadou Diagne, Maam Cheikh Touré, Penda Ndiaye, yéen ñëpp gis naa leen wax dëgg Yàlla. Bu jamono tollee fii dangay comprendre sa borom kër, dangay waxtaan ak sa borom kër, dangay dalal sa borom kër, dangay defal sa borom kër. Waaye yéen goro yi itam ngeen xam ne bu reer doon doy, reer yi daaw ya doy na. Te ku ñàkk reggoo boo ko ñeddee du la tax a suur. Te kat am na loo xamante ne dafa ñaaw. Nit ki jox la ko 15 at ci ginnaaw, nit ki jox la ko 6 at ci ginnaaw, nit ki jox la ko 5 at ci ginnaaw, tey jox la ko nga tëggal ko aw xas. Wuute comme tax a ñàkk boo teewoon nit doo am dara. Gis nga jërëjëf ju dëgguwul ca ka mu jóge, aw saaga wu dëggoo ma ko gënal. Kon ki la ko daan jox démb ak bërki démb, su la ko joxul tey, jàppal ne da koo mënul, jàppal ne jamono tas, jàppal ne jamono toj. Njëkkay ruubekat yi ci kër yi di toog di ruube, yaay lu tax joxu la ko, bu ko la ko naroon a jox jox la ko, ndax na mu def ba jox la ko daaw, jox la ko daaw jéeg, war na ko mën a def ba jox la ko. Waaye yow mi toog nag nga xam ne yow demoo jama di ko céng, yow xeexoo, àtte woob xeex, rescapé de guerre nga, sëyi nga ba dellu si, ñëw toog ci kër gi, wutoo jëkkër, amoo far wu fixe, toog rek di jaxase sa yaay ak say jabar càmmiñ, doo ci am ndam. Ndax ñoom même bu fekkente ne baaxuñu, góorgóorlu nañ ba dégg alxayri, góorgóorlu nañ ba toog di sëyal sa càmmiñ. Te la ñuy muñal sa càmmiñ ak di ko dencal, bis bu nu ko génne woon ba nettali la ko yow, nga ramaas say bagaas ta daw. Kon may leen leen jàmm, may leen leen salaam. Mbubb moo sol jàpp la wala nga sol ko mu xat ci yow, boo ko summee bu ko solal sab nawle. Yow ku góor ki itam bul nekk góoru benn nopp. Boo demee seen kër ñu sol la ba nga fees, Lu ko tee mu joxe suukaru koor, lu ko tee mu lii, lu ko tee mu laa, dina ko jox yaayam ji ko jur, dina ko jox baayam ba ko jur. Kon dama ko war a jox man mi di goroom, su ko namoon jox ma ko, mbas mi teewul mu yor ko, lii teewul mu yor ko, nga jóge fa. Def sa dammeel Sàmba yaay ñëw ci kër gi di tel tellee ko tàll tàll ci sa kaw jabar. Dafa bokkul sax ci ak nite. Ndax ki nga war a raayalub li xam boo ko mbéjee day metti lool. Nga nekk ci mbedd ma mën nañoo sikk sa jabar du ko saf. Waaye yow mi ko Yàlla booleel ba takk jotee nga romb ñépp dem takk ko. Ñu bari bëggandoo ko woon mu bàyyi ñépp ne la yow la. Ànd ak yow muy neex mu ànd ak yow, mu naqari mu ànd ak yow, nga am mu ànd ak yow, nga ñàkk mu muñal la ko. Kooku bu fekkente ne waa mbedd ma dañuy fore xeer ak daal di ko sànni, nga ànd ak ñoom di ko sànni, fan lay muccee jiyee? Ndax amul fenn fu mu dal, amul fenn fu mu defarloo. Te nanu dellu si waat te xam ne taw bu dul sewet yebb yebb da cay doy. Ndax dund gi jeexagul, day continuer. Te ki nga seqali teraanga heure bu ko mënee defal la ko, waaye tey nga teral ma du force. Teraanga boo demee ba di ko xëccoo, mbaa nga koy xeex, mbaa nga naan dama koo yeyoo dafa war a ñëw, booba moomatoo ko. Teral ba teral jeex nag, teralu baadoo laa ci gën a metti. Réew mi nag malheureusement boo nee baadoo la ñu ne ñun ñu dëkk ca kaw ga la. Mais baadoo la mooy ki nga xamante ne day xulli bëtam rek toog. Ngàppaaral ne Sonadis bu def ñaari paqueti mbiskit ak juróomi dërëmi tàngal loo ko jox mu ne dama koo yeyoo. Déedéet, nit yeyoo na fi lu rëy ba tàyyi te kenn joxu ko ko. Ka la koy jox su ko amee la la koy jox, su ko amul du la ko jox. Kenn du dagg ay noppam mbaa mu daggu làmmiñam di teral kenn. Nan leen muñalante waat, nan leen dimbalante waat, nan leen jàppalante waat. Loolu yépp ubbi rek la woon. Yow Amina, fan yépp maa ngi lay laaj ana laay kebe wuyu woo ma, baax na. Ñi maa si sama rakk ji egsi nga. Soxna May Mbàkke balay sabur, yow itam nuyu naa la bu baax. Soxna Faati Xaas balay sabur, yow itam nuyu naa la, gis naa la barki démb ci live bi. Xadi Jeng, Ngoone Njaay, yéen ñëpp nuyu naa leen. Tey nag Rafa Jeeju, Linguère Fall invité ti. Invité bi nag damay xool ndaxam yéen xam ngeen kan la war a doon, ndax bu nu fàtte ne koor bëccëg gi la, fajar gi la ba timis gi. Waaye bu ñu dogee, ah, du tee kër gi day continuer, du tee dafa am sunuy war-war ñun jeeg ji, du tee dafa am lu ñu war ci borom kër yi, du tee la fa waroon a nekk dafa war a nekk, sëy ba dañ koo war a neexal, ndax kat feexoo seexoo Yàlla teg ko kenn. Léegi nag dama leen di bàyyi ngeen bind ma xool ba xam est-ce que xam ngeen ki ma war a invité tey kan la wala déet. Nu mu ko cay waxee sax, kaani cukku cukku bel bel ak nan, xam nga man nag man damaa sadigul jatulay. Kan mooy wax kaani cukku bel bel ak tuccu tuccal? Kan mooy wax loolu? Waa na fi Jaañ sadig man bi tey fu mu toogee man gisaguma ko. Na fi ñëwal, yow la ñuy xaar. Kaani cukku bel bel laa bëgg ngeen wax ma kan moo ko wax. Kan ngeen xalaat? Ku ami feem, ku ñeme def, defkat bu mag a mag a mag, koo xamante ne tabarkàlla macha allah, li muy def ci jéggi jéggi na dayo, jéggi na dayo. Te ay xeetu baax baax bu ne lay def ci jéggi. Waaw, ku jàppale jéggi ci seen néegu sëy, di ko def te sonn ci, di ko def te du ci tàyyi. Ah, kan ngeen xalaat? Ma xool bu xam koo xamante ne xeetu baax baax yi nekk ci biir néeg yépp, xeetu baax baax yi nekk ci néeg yépp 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 daal moom dajale na ko daal, di ca def yi baax baax, di ci jàppale jeeg ji, di ci waxtaan ak ñoom. Di leen dig nag ne suba ak jàmm ak salaam. Xam ngeen ne dama daan tëbal benn bés pour mën a lire seen audio yi ak seen message yi, ak mën a tontu ñenn yi, ak mën a mottali yenn question yi matul woon ci live bi. Mais suba dama leen a réserver incha allah, Yàlla nañ ko fekkee jàmm te tal ko lu rëy rëy rëy, parce que dama fee dalaloon gan, ma gis ne gan nga xaaju leen ba di ci doyal, muy sama yaayu xol. Question yi bari lool ci moom.
Ma fas ko yéene tegaat fii ci taabal ji suba ak jàmm ak salaam ci kattanu Yàlla. Mu war a ñëwaat, ñu ubbiwaat débat ba nu ubbi woon, dolliwaat ca yeneen ak yeneen ak yeneen yu xajul woon. Moo tax ñu di leen ko defal suba, nga xamante ne spécial lay doon incha allah. Mais terewul ba tey man daal damaa xool xam ne di wax ne jot naa seeni message yéen ñëpp. Xëy na tontondoo ñëpp mooy metti, mais ci kattanu Yàlla war ngeen a seetlu ko ne ñenn ñu jot nañ seen réponse. Mooy maa ngi ciy góorgóorlu di ci def lu ma mën, maa ngi koy continuer. Ku ci nekk di nga jot sa bos incha allah, donte dina metti. Léegi nag ah laay kebe dafa dem, xaaral ma ñëw woo ko téléphone bu la dara naqari mooy may ma pare. Léegi ba léegi mënagu leen trouver ba xam kan laa invité, mënagu leen ko xam. En tout cas dama leen koy wax bala muy ñëw. Dañ ko fee waxoon yaay saay saay, mu ne dañ ko koy jiiñ waaye du moom. Léegi da ngeen di ñëw ñu jëw ko bala muy ñëw. Du sax saay saay yu ndaw ndawaan yi doonu ko. Dem leen ci chaîne YouTube bi ngeen abonné ci Linguère TV la ëttu sëy wala Linguère TV comme ni ngeen ko bëggee, ndax gis naa ne ci sëy yi ngeen gën di bëgg ñu ci gën di waxtaan, kon dañ leen di topp ci loolu. Te ñun sax wax dëgg Yàlla am loolu mooy sunu kii, donc ci loolu lañ leen di topp bu baax a baax a baax a baax. Waaye dem leen ngeen gën a abonné yéen ñi abonné gul, parce que am na yeneen ak yeneen yuy xew yoo xamante ne foofu lay dem directement. Dem leen ngeen abonné ci Linguère Diop TV, ngeen abonné fa. Instagram bi aussi Mami Linguère la, waaw mi ngi noonu. Mais gën leen aimé page bi tamit, gën leen ko aimé, ndax lu ngeen koy gën di aimé bu ko defee liggéey bi di gën di yokku. Képp koo xamante ne bëgg na sponsoriser li ñuy def aussi, ñu ngi koy xaar, mën na ñëw ñu defal ci ceeg moom yu baax a baax. Du tee koor gi itam dinañ leen jëlali sax ñuy jaay ay yenn bagage yi, indil leen ko pour gën leen a wan. Waaye fi mu ne comme livre kii GP amul dara amul, loolu mooy tax muy xaw di metti. Mais li ma leen wax sànq, dañuy jëw ki ma invité bala muy ñëw. Saay saay la, ku doy waar la, ku am nu mu mel la, xale la bu doy waar, buy wax wax yu doy waar. Ah moom daal dañ ko ne woon yaay saay saay. Biñ ko ne yaay saay saay, mu lànk ne moom du saay saay, dañ ko koy jiiñ waaye du moom. Yéen nag da ngeen ko xamul xëy na, waaye man mi ko xam, man xam naa ne saay saay la. Waaw ba, waaw ba.
Allo, nam naa la.
Waaye yow est-ce que xam nga ne yow ñi dañ laa yab yow?
Man dama laa nam biir de, barke Sëñ Tuubaa dama laa nam, mais nag su ma la namee rek xool ci Facebook bi.
Oui ma, barke Sëñ Tuubaa maa la raw. Barki dem bi ngay kii bi ngay ruube maa ngi lay seen.
Waaw, lu gaaw gaaw potoxlu naa sax man ñam tuuti, waaye après damaa demaat.
Gis naa la, gis naa la. Waaw ma.
Yow rek laay déglu.
Yow Ajaratu Ngoone, lu tax ñuy yab la?
Ndeysaan samay xarit la nag, man kenn yóbbu ma, man samay xarit la moom.
Ma ne leen kaay leen ñu jëw sama invité bi bala muy ñëw, ndax moom dañ ne ko yaay saay saay, mu ne dañ ko koy jiiñ waaye du moom, waaye saay saay.
Waaye du moom.
Rek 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 ñoom ñëpp ñu bind Ngoone Njaay, yow ñii ñii.
Gis nga de, gis nga de, gis nga boobu adresse nag neexuma de, adresse su saay saay.
Ngoone ngay saay saay.
Ah Badou.
Waaw.
Mais namm naa la.
Mais amul nu ma la raweewul, amul nu ma la raweewul Njaay, maa ngi leen di présenté.
Namm naa la Assane, madame Penda mi ci ma xam mbaakol, namm naa la.
Dégg nga loolu, maa ngi leen di présenté nag sama invité di nit ku baax. Ngoone Njaay, li ma leen di wax ci ku ma dalal laa leen di wax ci moom. Ngoone Njaay mooy koo xam ne mën nga ko séen doo ko comprendre wala doo ko xam. Mais boo ko jegee xam ne Ngoone nit ku baax la, nit ku ñàkk xol, nit ku ñàkk ki ñaan, nit ku mën nitam, nit ku bëgg lu rafet. Ngoone Njaay du fekke mukk fu ñuy waxee nit lu ñaaw wala lu bon.
Déedéet.
Da koy jaral mu futteeku jaay la bakkanam ak koo mën di doon ci moom.
Te duma la ci nettali dara, da ngay dox ba dégg ko.
Mi ngi noonu.
Barki Sëñ Fall.
Man mi jot naa ci sama bos te nettali woo ma ko.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Ngoone Njaay mooy nit koo xamante ne alalam du ko boole kennam, rawatina ci géeram.
Ndeysaan.
Ngoone Njaay bëgg gi mu bëgg Sëriñ Fàllu, waaye Ngoone Njaay mën a def lu baax li muy def ci jéeg ji. Ngoone ngi ci jeeg ji di leen jàppale ci seen biir kër yi, Ngoone ngi ci jeeg ji di leen jàppale ci nu ñuy sëyee, Ngoone ngi coaché jànq ji ngir ñu am jëkkër yu baax.
Ndeysaan.
Kon Ngoone, dañu lay dalal ci sunu live bi, ndax man waa live bi dan maa ñor. Ndax dañuy ay jigéen ñu baax ñu bëgg sëy.
Am fi itam góor ñoo xamante ne xëy na du ñàkk du bañ a tëye seen soxna yi, mais ñàkk xam xëy na moo tax.
Ndeysaan.
Ma bëgg nag chaque ngoon ñu teg leen fii waxtaan ak ñoom ci àdduna. Ndax li nu sonal ci say lépp ngoone mooy tabu bu rëy biñ ci dugal. Te warta am tabu.
Déedéet.
Ndax mbir la moo xam ne yaay du la ko jàngal, baay du la ko jàngal. Man nag comme man gonek fermé ñeme noppi test laa ma fas yéene jël risque bi rek, man lu ma ci fekk ma jël. Ngoone, bismillah, nuyoo ak ñoom ñu daal di door.
Ah, sant Yàlla bu baax nag. Mami, di la nuyu, di la ziar Diop.
Maa ngi lay fay, Njaay Jaata.
Di la ñaanal Yàlla.
Allahumma amin.
Di la jox sa yéeguwaay bu baax a baax, nit ku baax ki, nit ku am valeur bi.
Kenn gënu la.
Toi, tu es une dame de valeur, macha Allah, tubarkalla. Ma sakaat rek laay déglu, dama laa bëgg piir.
Dëgg la, dañoo bëggante.
Ngir sa jikko ak sa juddu rek ngay doxee.
Ndeysaan.
Mais bi yooyu yëpp passé, damay sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant Serigne Touba sama yaakaar tey ëllëg, sëñ Fallou sama buntu ci yoon Serigne Touba.
Dëgg la.
Di sant soxna maam Awa Mbacke Binta, di caatu sëñ Fallou, di sama péete.
Wallaay ndeysaan.
Tubaarkàlla, macha Allah nag, di nuyu kilifa diine yi dem ba Tiwaawan, Laayeen, Ñaseen, fépp rek. Jox leen sama loxo. Di raam, di tuub, di jébbulu ak di leen baalu àq ci koor gi nag.
Dëgg la, dëgg la.
Di baal ñëpp ci kattanu Yàlla, yal na Yàlla defal lépp ñu dugg ceeg bisimilaay.
Amin.
Eggale ko tubaarkàlla ak alhamdulilah, ak li nga xam ne mbas la bu daanu ci àdduna laay wax. Yàlla teggi ñu ko. Ñu mucc ci ni mbaam muccee ci tabaski.
Wallaay, amin, amin, amin.
Mais nuyu naa la, kontaan naa, di nuyu nag waa àdduna, mais di nuyu waa Sénégal ak fans yeeg ñëpp, macha Allah. Di nuyu waa live bi ah.
Ñëpp a ngi lay fay. Waa Ngoone. Lan lañu soxla ci jeeg, rawatina ci weeru koor?
Def luy continuer. C'est important. Sama moroomu jeeg yi nga xam ne sañ naa leen ko wax. Dafa am lu ñuy jëlee dënn li nga wax léegi ni sëy amul tabu, c'est vrai. Lépp loo ci créé na doon luy continuer.
Dëgg la.
Waaye ñoo fekk aaw bi nga xam ne dafa rampe ak jëkkëram. Bokk ak moom ndësan ba. Bokk ak moom kër suuf ga di lay. Bokk ak moom sombi bi amul suukar.
Néeg yi daan senn.
Waaw, néeg yi daan senn. Bokk ak moom pantre bi, tey yow nga ñëw ni damay giita ngaas ak moom, damay xëppanteeg moom asib.
Du dem.
Loolu moo sonal léegi jéeg ji, dina ko sañ a wax. Ki nga xam ne da nga ko fekk jëkkëram ñu jaar fu nekk. Su la jëkkëram takkee, parce que góor gu nekk valable nga pour takk quatre jabar.
Ñeent.
Quatre femmes. Mais ci kaw loolu nag, bul ñëw mukk naan da ngay puusante wala da ngay defante, te en général, mami, dafa am njëkk yi nga xam ne dañuy ruuxi wax.
Mooy yow, mooy njëkke wengara yi ay sadik maan lañ.
Am na ci njëkke yi nga xam ne dañuy riita mbale, dañuy tëmbaje, dañuy tibri bi joo, duñ la may jàmm, duñ la may salaam. Ñooy ruuxi wax, ñoo yëy seen nopp càmmiñ, ñoo yëy seen nopp yaay ak seen famille.
Te ñoo sadik.
Di la dóor ci ñoom, fekk ne dem jël ko bees ki. Li ma gën a bañ, ñoom xam nga toujours ñoom dañuy fàtte ki fi njëkkoon sëy fi 20 at, tranga yeen doon def. Dañuy màggetal tranga, te tranga du màgget. Li teew seen kanam rek moom la ñu gis, parce que elles sont matérialistes. Yàlla boo yorub oto nag, ci oto yomb yi nga xam ne tontine sax léegi dañ koy def.
Boo mënee reetaan ree ju neex sax ñu may la.
Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, daal di tegu greffage bi ñëw ba ci suuf, ñu jël la aj ajal la, jaadi wàcce ki nga xam ne 30 at la fa sëy, daj fa lu nekk ba kër ga di metti la ñëw. Soo tombeeg nag góor gi nga xamante ne nag moom tamit moo gën a nooy ñëpp bopp, ñu daal yee noppam, mu daal di jël deuxième premier ki ka ñëw fekk ci aaw ba teg ko ca kaw. Di la mettital, di la xurñoo ñël, kooku daal di ñëw créer li nga xamante ni du wéy. Li tax ma ne la du wéy mooy sukkaru ndog yi, sukkaru koor yi ni ñu ko yenoo mamu mami ak fi ñu ko teg yeggu fa.
Waaye dafa mujj metti nag waaye ah.
Parce que sukkaru koor, mami, sincèrement, man sukkaru koor nga xam ne at ba at nga ma koy jox, nga jox ma teraanga gu dëkk moo ma ko gënal. Teraanga gu dëkk nag paasewul jàmm ak salaam ak may ma jàmm. Soo amut loo ma jox tam, yéene ma jàmm ak salaam. Mais xale yi jigéen ñi Man voilà, ak defar sama famille, ak yor puso, nekk jéegu puso di ñaw, lu nar a yàqu nga defar ko, kenn du ko yëg.
Bañ a tas sama famille.
Waaye ñoom dem na ba nga xamante ne ku la ci teral sax jox ci benn cuubu 150 000, daal di koy publier, dugal ko ci Facebook am, wutu ab ku koy wax lu baax, mu jam jaloore ko, lépp pour tàngal xolu kële, pour nu mu fexee nu mu ko buuxee. Léegi bu fekkente ni Yàlla dalaa boole góor gi nga xamante ne nag moom lu yey noppam dafa yomb, lu yóbbu waxam dafa yomb, mu daal lay jël teg la ci kaw aawam bi nga xam ne sëy na fa 40 at, daj fa lu nekk, coono gu nekk, muñ fa lu nekk.
Waaye Ngoné, est-ce que bu loolu amee nga daal di jàpp ne du nekk yow mi ñëw gàtt nga xel, ñàkk nga am xarit bu mel ne Ngoné Njaay géwél mu mën laa waxal lu baax wala mu mën laa delloo si conscientiser la? Ndax xam nga lu tax? Ku la njëkk a taal may la doom, te ki la jiitu ci néeg bu lëndëm bi moo naan la boo
Moo lay woon fi ngay toog, dëgg la kay.
Est-ce que yow mi ñëw bees ñu yëkkati la di la dóor ci kaw ki nga fi fekk,
Aka ngaa war a xaar ëllëg.
Est-ce que doo xalaat ne raxasit ndox la woon, loxo yaa ca bari?
Laay laay la la mami, kooku ci suuf lay jógee. Sëñ Fallou sama yaakaar, dégg naa mës nañ ko wax ni ko diw de fi mu nekk day wax dëgg Yàlla góoma ni dina teel a daanu, mu ne daanu balaa neex kawe.
Wallaay.
Yow moomu ñu yëkkati noonu teg la ci kaw aaw bi nga xam ne mun na su doone tôt ou tard un jour viendra, na nga xaar sa bés. Xaar sa bés te xam ne di nga ñëw, dina ñëw. Te loolu dafa am lool nag ci Sénégal mami, dafa am ñu neex a fëkk. Dafa am famille yi nga xam ne wax dëgg Yàlla lu leen fëkk dafa yomb lool.
Dëgg la de.
Te damay faral di dégg sa kàddu nga ne du reer doon doy, reeri daaw yi doy.
Ah ma yow tamit laaxu daaw kay buñ koy fàttaliku ci faay laa tax, waaye du laaxu
Ci faay laa tax. Mais am na ci ñi nga xam ne nag duñu fàttaliku sax araw bay fàttaliku ci faay. Loo leen defal ci lu baax duñ ciy dëgg seen tànk.
Ay përëx ndoox lañ.
Barke Sëriñ Fallou Mbacke, ay mbaale njaaseen la nii nga xamante ni nanguwuñu sax xoola di gestu ci la woon démb, te démb dafa jar a fàttaliku mami.
Baax a baax a baax. Et puis sax bu tey rafetee démb ko taxawal ah. Tegale bu jubee ndab la jiitu la.
Démb taxaw Démb taxaw, mais tegale du kii yooyu nga koy xee du jubee ba jiitoo baax, du noonu xeexee wala moo rafet.
Waaw, moo ji bu ba jiitoo baax.
Moo jub très bien, mais nit ñi dañuy fàtte. Man dama bañ kuy fëkk jëf mami.
Dafa ñaaw.
Barke Sëriñ Fallou Mbacke, bëgguma loolu.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Te Sénégal, Yàlla na ma Yàlla baal, ci suñu culture am na ci ñi nga xam ne dañu complexé, elles sont matérialistes. Am na famille yi nga xam ne lu leen fëkk dafa yomb, lu muur seen bët dafa yomb. Te nit da ngay gore, wéet gore, wéetliku gore. Damay dégg nga koy répété lu bari ci say wax, te loolu dafa nekk wax bi nga xam dafa tënk lépp ci àdduna.
Man dama naan ñàkk ci ngor moo ma gënal am ci goree di.
Barke Sëriñ Fallu. Waaw, mais ñuy conseillé waat rek jigéen ñi ni nañ defaraat seen toogaay, te xam ni suukaru kooru defante ak giita nga sa xëppante asib. Jàmm ju dëkk moo ko gën. Ak xool nan ngay gérer ki la Yàlla booleel, di ko bégal, muy sentir boppam, di yëg boppam à chaque fois. Jigéen war ngay def saa yu la si jëkkër gisee seen rek seen xolam sedd. Waaye bu fekkee ni yow taloo lu dul giita nga.
Man sax Ngoné damay wax ma ne koo ci wax mu ne la maa ngi yóbbu suukaru koor dem toj fa.
Taloo lu dul Ah, moom laa la wax, mooy giita nga, mooy xëppante asib bi di.
Ñi la dar naan la boo demee toj fa, ñu naan la toj nga fi, yow toj nga fi, buñ la joxee martu. Waaye yow Waaye yow noo mën a tojee kër jàmbur te yow sa baay moomul Sococim, sa maam xamante wut ak Ali Dango, te yow amoo 100 gramme ciment blanc, nga bëgg a toj kër jàmbur, nooy def ba
Marto toj nga ko. Xam nga nu ñu koy tojee? Xam nga nu ñu koy tojee? Tontine lan koy bokkal, tontine koor, tontine suukaru koor.
Tey nga dee ndax bu fay nga jotee.
Xam nga bëri def ko parce que ñoom li ñuy jël intention def ko noonu ci weeru koor gi. Weer du ko maye, ñaari weer du ko maye. Parce que man gis naa ba gis nga xamante ne bàcc Alaaji Fallu sama yaakaar, or la joxe.
Waa dafa am léegi 21 carats.
Voilà, léegi xam nga ni loolu nag wax dëgg Yàlla nag mami mujj na nag dépassé nag.
21 carats, cuubu 250 000, parce que maire bi ñemewu ko jëndal cuub bu moins de 8 mètres.
Ndeysaan, nga daan fay fekk nga xam ne mënoon na ko ay temps, mais jamono ji toll mënatu ko. Ndeysaan, muy wellax lekk nuyoo rek mbaa muy yëndoo koy wër ko yëddu. De léegi damay laaj yenn acte yooyu, est-ce que dina la jëkk mooy ñi nga xamante ni Yàlla na ma Yàlla baal seen sëy neex gi nii bëri bi la ni ak biti bi rek, mais ci biir tamit maa wax ak yow de.
Te kat xam nga ñooñu lu ma ci jaaxal. Xam nga bis bu sëy bay tas, xam nga lu koy tas? Day traité waa kër ga da goree deeg nekk jaam, fekk nekkuñu jaam de, lañu ko jox lam la ñuy am moom lañ ko wonoon, ndax xam nga nit du maye lu mu amul.
Mais ci kaw loolu sax moom su wàllu boppam mu ñëw incarné lu dul wéy. Xam nga man sama bëreetu wax dama ne la man ni jéggi ñi ngi incarné li nga xamante ni du wéy. Sukkaru koor bi fi ñu ko yóbbu yeggu fa.
Attanuñu ko.
Attanuñu ko. Sukkaru koor nga dem joxe pari lu or. Sukkaru koor nga joxe ay cuub tegle ko jesneer. Sukkaru koor, mais loo xam ne dootu sukkaru koor. Sukkaru koor tey ba nga koy wax pour defar sa sëy la, mais doo ci joxe grosse suukar comme par exemple. Soo amee sax lu ko ëpp mën nga ko def parce que teraanga du doy. Man kenn du def teraanga ma lay tere, mais itam lu grandiose bi nga xamante ne wax dëgg yàlla day dépassé, kenn sant ko kenn. La preuve, jamono ji ñu toll, kan moo fi joxe or? Ku ko tal?
Gisuma ko fi. Am na suukaru koor boo xam ne de moom kaani koor la ak xoromu koor moom.
Barke Seydina Muhammad, te du neexal sa sëy.
Da koy mettil sax après.
Du neexal sa sëy de.
Mais Ngoné,
Ndax man gis.
Dafa am foo cof sànq foo xamante ne man xam nga yooyu damay dundal ci yow daal. Danga ne fexe ba sa jëkkër.
Ñu jóg bàyyi ruuxi wax, bàyyi ruuxi wax.
Ah, du ma Waaw, ba ci weeru koor, ci yor yoru koor, fii ci kooru kër Mami Diop, kooru kër Mami Diop ay riita mbale la.
Dama ne weeru koor. Riita mbale tëmba jeeg tibri bi jóg.
Wuy ba.
Aywa, na neex.
Danga ne sànq fexe ba sa jëkkër di la yëg, foo tourné mu yëg la. Ngoone, góor ñi nan lañ war a def bañ di ñu yëg?
Waaw, loolu jigéen lañ koy laaj. Parce que mami, góor tubaarkàlla mënul rek nag lu dul xëy dem ci liggéeyukaay ba, wutu li mu indi njaboot.
Moo tax ma laaj la, ñun jigéen ñi nu ñuy def pour góor ñi duñu yëg.
Ok, c'est bon. Léegi gis nga jigéen, li may wax rek à chaque fois mooy que ni jigéen tout le temps war nga di mën a créer lu bees.
Dëggantaan.
Waaw, à chaque fois da ngay war di créer lu bees. Man bëgguma toujours, li ma gën a bañ ci àdduna mooy nga wut ay comment dirais-je nag, dama daal dama bëgg service bu mag. Soo defee service, su dee blanc na lépp weex. Su dee jaune comme na lépp jaune. Comprendre nga, bëgguma koy mixer ay couleur. Waaw, farxataan ba ma la waxoon rek, comme bi ma waxoon keroog temps yii rek ñu koy wax tam. Dama koy bëgg. Farxataan, waaw, dama koy bëgg ci dogu noonu, avant dogu.
Waaw Ngoné, lu tax nga bëgg sarxataan?
Dama ko bëgg parce que dafa am ay mbóot yu ci nekk te jeeg ji xamuñu ko. Sarxataan base am Mali la.
Dëgg la.
Te ñëpp xam na ne bambara day mocc gowe. Day mocc digite. Ceeb bi sax da koy mocc tubaarkàlla, te dañ ci def seeni mbóot.
Même sëru malikaan bi sax da koy mocc.
Waaw kay, kon jeex na kon. Te nag kaay maax la, jigéen ñi ñi ngi togg noonu di ko jox seen jëkkër, suñu xamoon li leen ciy dal duñ ko def parce que góor benn butit la.
Ay mbaa yëg nga ne noob gee jeexal xaajub góor ñi, ñim ci mënta rey ñëpp seen biir yaa ngi mel ne ay bàmmeelu éléphant.
Laa ilaaha illallaah, ay waay, soo ma wooyee ci foofu dinaa ci sawar de, ma dugal ci sama réseau.
Non, man xam nga man yow tamit sa réseau rek laay topp yow it. Léegi sarxataan bi nga ne ban heure nga ko bëgg?
Man sarxataan bi dama koy bëgg heure dogu nii rek, waaw, ak changé xartum tiim naq, marinière tiim naq bu gàtt yooyu de. Xaw ma ala mu lakk sum, xaw ma nu koy waxee. Ah ma xaw ma nu koy waxee noonu, comprendre nga. Da nga daal di jël say teg nag.
Oui wa Ngoné, mais foofu marinière baax na fa.
Ah, marinière xartum yi, xam nga tey jii xartum bu weex taal tama dama bëgg blanc parce que couleur jàmm la.
Waaw.
Nga def ci sa marinière xiit mball bu baax, xiit mball day baax heure boobu.
Waaw.
Il faut savoir provoquer. Il faut savoir provoquer, man yi.
Lii tax ma bëgg la daal.
Non, c'est vrai, man nag xam nga la mooy sama problème, sama émission wala suma waxtaan amul ay jàddi jàdd. Man dama xaw a direct tuuti, man je préfère wax li nga xamante ni moom laa sentir. Te du gaañ kenn aussi.
Ngoné, xam nga fii Ngoné, xam nga fii nuñ ko tuddee? Sa kii ba lañ sàcc tuddee ko fii ëtt cukku cukkal la ak kaani te dama lay fay nii, dama lay fay nii.
Fay ma ko. Waaw, ëttub kaani ci kumbe mbel ak tuccu tuccal dina sax sa neex de.
Kay léegi nag fii ñiy woote bàyyi leen ñu, waaye danoo nekk ci digg.
Bu nu kenn woona nag nu bàyyi ñu wax liñ neex.
Waaw, Léegi foofu noonu nga ne danga fa bëgg marinière.
dog nañ ba pare. Waaw. Waaw, dama bëgg heure dog jot parce que xam nga ci góor ñu bari tiital yi nga xamante ni yow suñu sañoon tey suñuy dogg ji dañuy ànd ak seen ñaari xarit wala ñu invité seen ñetti xarit. Loolu nag dafay baax ci jeeg bu waajal boppam mu yore yëfam. Man dama bëgg jeeg bu yeb marché. Dama bëgg jeeg bu yeb ay vaisselle.
Dëgg la.
Dama bëgg jeeg bi nga xam ne du tegee bool bala ñu ko tijji déjà plaisir lay doon.
Waaw.
Ba am na ci yenn nooy dressé ak nooy tegee tubarkàlla, ku jàkkaarloog moom, balaa ñam bee ñëw sax dafay sóor tellement que dafay rafet.
Dëgg la.
Waaye tey jii sa jëkkër invité, nga war a lal napp bu yaatu, napp bi nga xam ne duñ ko lalee but ba but mu mel ni drap.
Ak a rafet.
Weex tàll mu jaral la. Nit ñi dañuy am temps, man dama bëgg ko am temps, ndeysaan. Adja dégg yal na ko yàlla yërëm. Mës naa di am lu may jaay, mu ñëw ne ma yii di dama koy jënd te dama ci jënd benn. Ak sëñ Fall.
Moom lu muy jënd douzaine ba lay jënd.
Mu ne ma dama ci jënd benn, fekk ma am ñu ma koy ne, mu ne ma dama koy jënd te dama ci jënd benn, lépp la jëndandoo.
Nappoo da nga koy jënd, da lay jaral nga dem jël tissu bu rafet na ni dentelle bu weex tàll, dem yokk ci say oignon, say riita mbale, dem jënd sa finition bu rafet, ñu ñawal la ko, pourquoi pas.
Mhm. Dagg ca lu doy. Mhm. Mhm. Mhm.
Nga def vaisselle yu rafet, jël kaas mu jaral la nga dem ñun koy defar ni jël sa photo jëkkër rek, sa photo def ci napp yi nga photo.
Mhm.
Yooyu yëpp dama ko créé woon, nit ñi daal ci sóobu ma bàyyi.
Wallaay.
Mais man defe naa ay bind tur ci yére, ay bind tur ci sëre, yooyu yëpp defe naa bokk naa ci ñi ko njëkk a créé.
Mhm. Mhm. Dëgg la, dëgg la.
Mais yooyu yëpp c'est pour provoquer ki la Yàlla booleel.
Mhm.
Góor du takk góor.
Et puis nag xam nga Ngoone, dama leen koy wax fi chaque jour, dama naan leen góor, dama naan leen ki ngay yendu ci poche am di fanaan ci dooleem, kooku war ngaa am jotam ba mu xam ne dangaa am jotam.
Waaw, mais la ma ni ki xëy 5 heures du matin, 7 heures du matin, 7 heures du matin, dogguma la jóg, 7 heures du matin génn këram dem bureau ba moo xam wala liggéeyukaay ba.
Donte nag am na ci don waa. Mhm. Mhm. Mhm.
Xamoo ndax duy liggéey dañ koy dóor, xamoo ndax liggéey lay dóor lay fayeeku par weer.
Mhm. Mhm. Wallaay las, dëgg la.
Waxin la déggin la laaj. Xamoo ndax dañ koy toroxal, xamoo ndax dañ koy yónni, yow xamoo lu muy liggéey.
Yéen doo naan wii monsieur, wii monsieur ba ngoon jot.
Voilà, yow xamoo lu muy liggéey. Kooku déjà si wàcc si rek war na fekk li nga xam ne da koy wàcc.
Mhm.
Tey jigéen dëgg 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 mami war naa xàmme riiru oto jëkkëram.
Mhm. Klaxonné jëkkëram.
Balaa sa jëkkër dem, voilà, balaa sa jëkkër a dem war ngaa xool la muy sol, am tempsam ci biiram ak góor biiram rek la am ak jëmmam.
Mhm. Fomp ay dàllam. Mhm.
May wax ak yow danoo ne ci weeru koor, mënumaa tuux.
Wuy ma, wuy ma, dangay toox nag. Wuy ma.
Mami war la wax loo mami góor biiram nakam.
Après dëgg la. Lii la, non, lii la am.
Comprendre nga? Parce que toujours nga dégg géej gi ndeysaan nga nekk seen jëkkër di nga war a gérer sa jëkkër ni nga ko war a gérer, gérer woo ko, comprendre nga?
Mhm. Mhm.
Toujours mu lay tàggoo ay séminaire Mbour, suba dama am séminaire Casamance.
Mhm. Mhm.
Demul séminaire, xam nga fu mu dem mami?
Mm.
Angle koñ ba rek, xale bu tuuti bu juddu 80 nga xam ne check down lay sol, jean lay sol, provoqué sa jëkkër. Xoolal loo koy bañal mu defal ko ko te doo mën a wax, te xam nga lan la tàggu?
Eh, te nag xale ba,
Séminaire. Xale ba gën laa mokk, même bu fekkee bi fekkul ak moom dara lu ñàkk fayda tamit, gën na laa mokk, gën na laa neexi wax, gën na laa neex cuuraay, gën na laa mën a moral, gën na laa yaru.
te Yàlla bu la te Yàlla bu la
Yow suñu ñëwee nga mel ni gaynde di fët fëti, mais góor bëggul takk ku koy fitna.
Ngoone, Yàlla bu la Yàlla nattu nag ba xale bi jaar ci formation Ngoone Njaay géwél mbaa mu génne ci formation Linguère Diop.
Yée, man dama koy riitambale, man dama naan ko tout est permis ba mu def rek lu bon, ndax man bëgguma lu bon, damaa fi.
Waaw. Mhm. Dëgg la.
Man moom bëgguma lu bon, damaa fi. Man bañ naa ba émission bu ma doon def dama naan gars yi, xale yi jigéen ñi, yéen ñi sëyagul, bu kenn essayé, bul jéem, bul essayé, bul jéem a découvrir, ndax yoon yi nga xamante ne aller sans retour la.
Waa, déedéet. Loo gën a denc mu gën a am prix. Loo gën a denc mu gën a am prix.
Ok, yooyu moom waaw, yooyu moom toujours dama koy conseillé xale yi jigéen ñi, di leen wax ne nañu gën a góorgóorlu, parce que tamit àdduna moom lenn rek nga am ci sa bopp, surtout jigéen.
Mhm. Mhm.
Mais yooyu yëpp passé daal, tubarkàlla macha allah daal, nan xam ne ñu gérer góor ñi daal.
Waaw. Ngoone, loo xam ci heure xëdd bi, nan la ci jeeg war a doxee heure xëdd bi noonu?
Dañ la ko laaj ndax xam naa ne internet yi duñ la bàyyi message yi jàll, waaye fii la may fekk, xaaral rek yow. Li nga bëgg a laaj da war a tëdd pexe kii bi rek. Nga temps bi dafa gàtt.
Mhm.
Te nag wax dëgg Yàlla suñu dogee rek dangaa war a sëy nag.
Mhm.
Bëccëg bi dëgg la, am na lu ci Yàlla teg te danga ko war a topp, am na lu ci charia teg danga ko war a topp.
Mhm. Mhm.
Ba ci jëkkër ji nga xam ne da ngay sëy ak moom ba mu fekkee ne comme dimanche tey liggéeyul demul fenn, yow daan ko soree ne le.
Mhm. Mhm.
Waaye suñu xasee ne alam la ko suñ moomu
Mhm.
ba yee suñ tàndarma, yee suñuy baax ba naasu la nga ndogu ne ci sa jàmm.
Mm. Mhm. Mhm.
Ah nag kaay max la, temps bi daa xat nag, man mi may wax ak yow.
Dafa xat, waa, dafa xat, dafa xat.
Waaw, nga sàcc sa bopp nag, tubarkàlla nag, jaagar jaagari, waaw, mel ni jéggu jokkeer, tubarkàlla, di jéggat ni kaani kanaara gu dëgg na tëri, tubarkàlla.
Mhm. Mhm. Kanaara bu dëggee nëtëre nu muy def?
Waaw, ñooy jéggat rek, doxin bi yéex, tubarkàlla, ngay jéggat.
Heure boobu ay kesen kesen mën na faa génn.
Bañaa am ba mu neex lu ñuy tere bëccëg bi guddi gi nangu nañ ko, dafa am na heure bu muy dàq.
Ban heure lay dàq? Wuy ma dig ma, wuy ma, man gars yi xamuñu ma woon ci ay wax te yaa koy wax loo.
Mami Diop, Mami Diop, bàyyi yow daal. Mami Diop daal, looy def daal na nga ko def balaa 3 heures du matin, man bëgg naa lool.
Ah, dëgg la.
Waaw, bala looy def daal tubarkaal ak lu yiitaloo wala lu sa Yàlla ki la Yàlla boole lu mu yiitaloo rek tubarkàlla, war nga cee góorgóorlu tënk heure bi ba 3 heures, 3 heures et demi.
Mhm. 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 Mhm.
Wax dëgg Yàlla lépp sotti.
Mhm.
Tubaarkàlla, macha Allah, mu ñaanal la. Nga làkk ngërëmam, daa di sangu ba set, tubaarkàlla. Fexe mu jiite la julli. Ngeen defar seen xëdd, def yi ngeen di def yëpp, tubaarkàlla, fa seen waraat.
Mais Ngoné, par exemple da nga ciy dégg jeeg boo xamante ne day latoo rek ne koor gi la, dama tayeel, dama yendoo woor, dama lii, dama laa, ba tax ne du toppatoo néegam ni mu ko war a toppatoowee, du toppatoo comme sëy bi ni mu ko war a toppatoowee, comme ni nga wax. Waaye Ngoné, bala may ñëw ci loolu, Ngoné, sëru nal li lan lay def ci jeeg? Malikaan bu weex Malikaan bu weex tàll rek.
Cosaan la. Cosaan la. Ay mbóot da cee am.
Yu rëy rëy.
Parce que doo demee bay dugg ci biir néegu sëy, danaan la feccan, danaan la jënd ci sëru naale bu weex tàll nga téye ko. Ndax sëy bu nekk dina am xuloo, dina am jote. Bi ci Yàlla dogalee, kenn ñaanu ko, mais bu fekkee ne rek xaw réeru sa jëkkër, nga jàpp ba sell. Mu sóore ko genn wàll gi, nga koloo ko, ñaan ci Yàlla, loo ci julli ñaan ko Yàlla, Yàlla nangu. Ay mbóota nekk ci biir.
Même moom bu nekkee ci tolof tolof, boo ko ci ñaanalee Yàlla teg.
Doo ko ci ñaanalee Yàlla nangu. Sëy c'est sacré, mami. Barki Sëñ Touba dafa bari kii, moo tax moom laay wax. Des fois ñu ne Ngoné Ndiaye sëy divorcé, man Yàlla moo tudd divorce. Bi muy bind sëy, divorce la njëkk a bind, mais kuy sëy maa la dàq sëy, maa dàq muñ te man. Li may wax toujours dama koo ñemee, ndax li dama ñeme ko, ñu ma doon sëy kenn deewul, ñu ngi dund.
Man leer na ma.
Te toujours dama koy wax ci rajo, dama koy wax ci télé, dama koy wax fu nekk. Mën naa mun. Sëykat laa. Li may xaw a pànk pànk yëpp, sama jëkkër du ko xam. Mais soo defee benn faux pas, damay mel ni gaynde ndax jéegu njaayeen, xam nga jigéenu njaayeen day xaw a weex tuuti.
Dëgg la.
Mais su loolu lépp passé, doo ñàkkee añ mën naa ko bokk ak yow. Nga ñàkk reer mën naa ko bokk ak yow. Ku am sutura maa la ëpp sutura, barke Alaaji Fall sama yaakaar.
Dëgg la.
Mais jigéen ñi ñoo seetul noonu ba pare. Koor nga ne doo gérer sa jëkkër. Mu takk deuxième femme, mu gérer ko, nga ñàkk. Parce que mami nag, suñu waxantee dëgg, koor moom 19 heures la yam.
Kon daal Dëgg la.
Ba 3 heures du matin, 4 heures nga préparé sa xëdd, def yu baax. Mais entre 1 heure du matin, 2 heures ba 3 heures, 3 heures de temps, 4 heures de temps, loo ci bëggut a def ci yow la bo kii.
Et puis Et puis koor nit ñi duñu nelaw.
ci yow la def. Mais kenn da dul nelaw sax, ñàkk nelaw boobu nag ci ngay sàcc sa bopp. Boo tax lu dem sa appartement yaa xam wala sa néeg yaa xam foo jëm. Ak ki la Yàlla booleel. Fexeelal sa darab bu weex tàll bu amul benn pili. Dugg sangu ba set wecc, bàyyi ndox mi ci sa kaw. Nga mel ni ku jaar ci taw.
Déggal loolu.
Def sa kàddu yi, def tuuti bruit, nga mel ni fas yu daw guddi.
Déggal loolu.
Di jéggat ndànk dem sa ànd boobu nga xam ne damay faral di wax ne ànd da nga koy teg ci les quatre points cardinaux sont l'est, l'ouest, le nord et le sud. Damaa jàng.
Quatre points cardinaux yëpp ci Ngoné Ndiaye, wàcc ma waaye man sa nawle laa waaye yow tamit nag.
Non, mami may wax ak yow, ànd war nga koo teg sa néeg, kenn du xam fan la ànd bi nekk.
Waaw, dëgg la.
Nga muur ba mu neex doomu taal gi ki nga teg sa papier aluminium. Nga coppet ni ci pëy muy suus ndànk, nga bàyyi ndox mi ci sa kaw. C'est que jéggi dañu xamul nu ñuy provoqué góor, da nga koy provoqué.
Dëgg la.
Moment bi mu lay soxla da nga koy provoqué.
Def sa njaab, def sa def sa njaab noonu ne xorondom bu aaye.
Jaagar jaagar yi daal di jël feri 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 Mënta ñàkk.
Wuy ma Ngoné. Ma ne def sa tuuti njaab noonu ne xorondom bu aaye tuuru famille rek dem ñëwaat.
Moom laa wax, mooy jéggat bi ngay jéggat ni kanaara gu dëgg na tëri. Yow tam kanaara gu dëgg na tëri, xam nga ne kanaara dèjà ni muy doxee dafa yéex, bu dëggee na tëri.
Da ci am Bu ci ii ba pap pap Yàlla bu mu nekk na tëri bu far.
Waaw kay, tubaarkàlla, fekk na nga def ci sëru naal yi nga xam da nga ko suur ba mu neex yi Kubra an sa waajooju di jaay.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, yaa ngi indi ngandum problème nag, daa fas
Comprendre nga, sama yaay la, mooy sama xarit, may wax ak yow de.
Daa fas kanamam tëdd ci kawam lalam di déglu.
Mooy sama xarit, kenn gënu ko en torodo, comprendre nga. Nga daal di def wa nga daal di def sa ñett rek yiwal, comme que weeru koor la nekk, nga yiwal ko, parce que ñi ci biti da lay leen ne am na ñi nga xam ne ñi ngi jàng wala ñi ngi def ay ñaan, te am na son yooyu nga xam ne am na ñu ko supporté wul. Son yooyu du ko defee nga diigal ñett rek ñu xaw a am tuuti bruit.
Mooy batterie bi bala muy commencé tëgg bu ne cas.
Waaw kay, tubaarkàlla, yooyu waa nga jéggat mu mel ni kas lu toj tas tas googu, tubaarkàlla. Waaw, nga daal di jéggat ba pare. Jéggi danoo fonk couchant, dama koo bëgg. Xam sa bu tax dem ba ñor, nga tëmbal tuuti beurre, tubaarkàlla, jox sa meew mu judduwaale.
Couchant la tudd nga ne xam sa lay doon, mu xam sa.
Mu xam sax.
Waaw.
Wala fonde. Wala fonde. Waaw, yooyu noonu, tubaarkàlla.
Nu ñu koy toggee dafay dem ba.
Waaw, te tubaab da koy togg ba mu neex, def ci sa meew mu judduwaale. Nga tëbbal ci tuuti tuuti beurre, ndax tension yi daa bari, mais tuuti pour mu ritax rek. Def ci sa suukar ba xos ci sa tuuti muscade noonu, xet gi jógaale noonu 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 yooyu.
Mais Ngoné, est-ce que xam nga ne jeeg ji dañoo bàyyi muscade, te muscade ka bari feem.
Maa bëgg muscade, man levure muscade ba tey dama koy togg, yooyu démb la.
Mais muscade
Yooyu vieille marmite la, yooyu mag ñu njëkk ñaa ko doon togg. Mais loo gis ci mag ñi ko doon def rek am na lu ci ne.
Ngoone, xam nga kan moo nekk fi di ruube live bi actuellement?
Ah.
Jatu lay.
Lay may sa bur mbaa daan sama rakk jàngoo.
Sa rakk ji day caay-caay gi ci moom.
Sama rakk jàngoo ak amuma bëgg te yëg ba may juddoo.
Caay-caay gi ne ci moom temps yi ay 4 heures du matin la may woo.
Moom bu fekkee ne moom Moom bu fekkee ni dañuy tabaskee géwél, man bu yeboo ma waaj.
Wallaay.
Man si jàkkaarloog moom xar xar laay doon ci moom.
Ndax Diggante bi nga nekk nii benn baaxu ci yow.
Barke Sëñ Tuuba. Waaye moment bii ñu nekk nee ko ñun géwél yi dematuñu fenn.
Waaw.
Artiste yi sonn nañ. Confinement bi métti na ba ci yow moom sax lii may wax ni message la bi nga xam ne yow même danga koy moom.
Non, loolu ca fee balaa lay bàyyi nga wax ko gars yi ndax Ndeya Sa Ndiaye bi nee na barki dem lii moom nee na corona xiif la mbir mi tudd.
Waaw, tubaarkàlla, Ndax bi lay corona xiif ay corona tuddee nañ ko lu ne, moom nag soo amoon jom day teel a dem parce que li mu dégg fii Sénégal dégg ko ci benn pays.
Mais dafa Mais dafa ñàkk jom, dafa ñàkk jom. Man xaw ma moom Xaw ma góor la, xaw ma jigéen la.
Mu ñàkk jom nag te ñàkk rastu nag. Yóbbu suñu fit nag.
Mais Ngoné, kon da nga ma bëgg a wax ne ma xëdd kenn du ko tàngalaat, mais dañu koy togg, mooy que sa jëkkër war nga ko mën a toggal heure boobu dara lu tàng mu lekk ko.
Mais yow waaye yow Yow salade yu gaaw yi pourquoi pas? Yow ñoom xam sa yu gaaw yi pourquoi pas? Yow Mami Diop Linguère, yow ne nen sax xëy na duma ko conseillé ñi am tension, mais benn nen nii tuuti rek, parce que benn nen mi ngi présenté xanaa ba benn kilo yàpp ci nit.
Mais xam nga xam nga foofu Ngoné, doguma la bala ngay jàll.
Nga ah
Xam nga parfois dañ naan xaaral ma defaral ko nen, daal di jàpp ci omelette nen bi ak soble bi kese.
Da day ami ñam ndax yow tamit jéeg day def, jéeg day ñëw fekk lépp lu ñuy def benn mu doublé ko 5 ba 10.
Dafay gaaw a Waaw kay, xam nga dafay gaaw a sàppi ki nga koy jox.
Déedéet, doo ko defee noonu. Am na dafa bari te uute.
Normalement gis nga Te ñu fonk épice, gis nga épices yi.
Épice bi laa wax ak ñoom ñamatos yooyu noonu. Nga riita mbale ko ci.
Waaw.
Waaw, ñoom ñamatos yooyu noonu nga riita yu vert yeeg yu jaune yooyu.
Ñoom petit jambon, ñoom tomate fraîche bi nga def ko ci, def ci ñoom poivron, def ci yooyu noonu nga xam ne dafay amaale légume ci biir.
Moom laa wax waaw waaw ñoom laa wax ñoom tomate ak yooyu noonu waaw. Ñoom laa la wax waaw ñoom ay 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 poivron boobu nga daggate ko ceeg yu bon yooyu waaw.
Nga laal ci sa nga laal ci sa tuuti Soo paree jël sa fromage teg ci kaw, laal ci sa tuuti épice, dafay tax mu changer goût nen bi, dafay tax mu jox ko leneen.
Ba tey ba tey. Mi lay jóot nga sant, mais amul benn problème, d'accord naa.
Non, man gone njaay ni laa koy jox ñuy lekk ah. Tamit
Yaa ngi jox ko ba si laa sa mbokk mi rek.
Xam nga Ngoone, xam nga Ngoone, heure boobu nga defal ko sa benn salade de fruits boo xamante ne nii du am yenn kii yi, mais da ngay daggate say affaire rek daal di koy jël rek boo jëlee sa
Moom da lay def. Bu gaaw, bu gaaw, bu neex. Mais mami, xanaa xamoon ne géej gi da ci am géej gu tayal yi nga xamante ne barki Serigne Touba Mbacke yooyu dañuy préféré nelaw ko ñu def ko. Moom laa lay wax léegi, loo daawul def sa wujj du ñëwee def ko rek nga ñàkk, bul sonn.
Mais man li ma jaaxal mooy damaa mës a romb banque nelaw ñu yorub ticket taxaw fa di fa yeeku.
Affaire bi Barki Serigne Touba Mbacke. Nelaw daal moo leen gënal lu ne, mais man góor daf maa gënal lu ne. Man du may sëy ak yow, dama lay tarbiyu, dama lay tarbiyu, damay togg togg di créer à chaque fois, toujours may xool couleur yi rafet yi nga xam ni su ma dressé harmoniser ko teg ko ci yoon mu neex ak yooyu noonu. Te jéeg gi dañoo amul boobu jot, am na ci jéeg bi nga xam ne amuñu jot boobu. Jot boobu suñ ko naree am dem wuti sëriñ kaalawu si kër gu nekk ñu suñu potoxlu dem wuti sëriñ ak li ngay nootee sa jëkkër. Damaa déggoon li ñuy xale.
Waaw.
Benn waykat naan doom yaay bu la kenn nax, gis naa fi lu raw sëriñ, góor daal ak xale la yam, ko ci naxtaan mu topp ko.
Wallaay dëgg la.
Waaye comme que koo ci naxtaan mu topp la, léegi yow la moo ci jël ngay dem sëriñ yi sax mënta ñàkk, parce que nit di nga mus ba ñaan lu téye sa sëy, kooku fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Mais aussi nga xool li nga xamante ni yow nga doon sa sëriñu bopp.
Li ngay mboolem li ngay noobee sa jëkkër, mboolem li ngay noobee sa jëkkër mi ngi ci yow.
Naxtaanal sa jëkkër mu nekk sa xarit. Mais kay max la, dañu bàyyi lépp. Jéeg gi dañu bàyyi lido ak sa jëkkër. Jéeg gi dañu bàyyi carte ak sa jëkkër. Kër jeeg war na am lido, war na am carte, war na am lépp. Nga kidnappé sa jëkkër du génn.
Takat Takat xam nga carte yi lu ci gën a neex mooy léegi xam nga lépp dañ koo moderniser. Léegi carte yi am na ci yoo xamante ne ni danga koy carte, boo gañee yaa ma gën a xam.
Waaw, tubaarkaal, ah kon boo nit man xanaa xamoo ni man créé naa fi mbaxalu biiru xar bi nga xamante ne jumaa seen koy togg.
Li de
Yow sa jëkkër rek yéen a koy lekk, ngeen armal ba weex taal toog seen digg laal, xam nga loolu tubaarkàlla fa muy mujj laaw laaw la cet. Di nga ci am yaramu oyof tubaarkàlla, ak sa ñaari aller retour sa yaram féex, nga nga gërëm yàlla, ah nga daal di gërëm yàlla.
Ngoone ma Ngoone Jotulay kaay jël si ma ngir yàlla, sarax ma ngir yàlla, kaay jël si ma. Yow nga ne mbaxalu biiru xar ci kaw lal bi lañ koy lekkee.
Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, wallahi azim.
Bu ngeen koy lekk da ngeen di armal.
Jonge waaw, armal. Man dama bëgg des fois nga daw ba ngaay Wut ci sëru ngaay yu nooy nepp yooyu tubaarkàlla, comme nàll bi am na bi nga xam ne double bi la.
Aka maa Aka maa saf.
Nga wutal ko sa jëkkër tubaarkàlla. Su dimanche jotee nga naxtaan ko, kaf ak moom, réew ak moom, kidnappé sa jëkkër ba kenn du am ci moom yoon. Sa mbaxalu biiru xar bi nga xam ne mbote lay doon, añuloo moo ko ndeyam yaat ma loo ak mbéykan loo si la ko jëkku mbaa gaydel ñàpp wu nooy nepp tubaarkàlla, nga mbaxalu biiru xar bi mel ni jàmm, dagg jéggi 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 limon yooyu ne ci rond point bi, te sa kaani gu jaune googu tubaarkàlla ci tuccu tuccu yow tam.
Daal di koy teg ci digg lal bi.
Ci digg lal bi, lal dara bu weex tàll yooyu ci jonge la bokk. Laal tuuti poobar bu mokk sànni ko ci ñu koy yeeyaale.
Léeg-léeg
Yow may wax ak yow. Bàyyi ma bu ma wax loo.
Non, wax loo ma la. Man fi mu toll nii, man xam nga yi ngay wax nii xaw ma ko. Après damay ñëw jël si ay cours. Wuy ma Ngoone.
Bàyyi ma ba ruuxi wax ma mi jóob.
Ngoone, léeg-léeg itam nga jënd sa ay pigeon, def sa njoñ gu baax, woo ko téléphone ne ko tey dama laa invité reer.
Surprise.
Mu ñëw, nga invité ko reer ci sa biir néeg.
Surprise.
Mais Ngoone, loo lan ngay wax jeeg ji nga xamante ne dañuy sàggan, daal di am benn doom, am ñaari doom, daal di commencé ay damaa jur mbañum ruus ak ay sëy bi fi mu toll nii jënd naa bàmmeel ak toog naa kenn mënatumaa yëkkati, ba tax nga daal di jël lépp daal di koy asaaloo asa bombe.
Bàyyeeku. Waaw, léegi soo ko asaaloo asa bombe, ñëw gis ñu ko asaaloo asa bombe. Dama toog sam benn tante, du ma tudd turam ndax kilifa la. Mu ñëw seet si ko, wër na Serigne Touba, toog tuuti, papa daal di ñëw, mu daal di daw dem defar café, jël ndox mu sedd ñëw sukk jox. Parce que image bi frappé ma, ndax kooku ay doomam laay àndal, am na ay goro ko. Ma ne tekk ba paa bi dem day julli, ma xool ko, mu daal di may daal di ne ma xam naa si doon sa àdduna yàqu na, waaye kaay ma wax la. Man ko naa, mu ne man sama sëy du ma ko bàyyi benn xale.
Dëgg la.
Ma ne ko yaay ba léegi am ay sët ak goro? Mu ne lu sama yoon, samay goro nan sëy seen sëy, man sama sëy laay sëy.
Wax la dëgg.
Mu ne ma ba may jógee sama kër ndey ak sama kër baay, dañ maa yeddoon ni ma da ngay sëy ba ngay dugg ci biir bàmmeel.
Ku nekk ak sa bos.
Mu ne ma nag sama sëy ba ma doon sëy sama ngone ba léegi musutu jóg. Sama jëkkër papa laa koy wooyee, chéri laa koy wooyee, rusuma ci goro, rusuma ci jëkk doom. Ma ne ko ah, mu ne ma damay maye ndox sama jëkkër ba tey du wàccee wala mu génn ba ñëw ci buntu kër gi laa koy dabee, jël sama ndox jox ko sukk ba mu naan. Barki Sëriñ Fall. Mu ne ma am naa ay goro, am naa ay doom, mais kenn ba tey du tegal sama jëkkër. Comme mag la. Waaw, léegi yow nga ne yaay da ngaa rus say doom, rus say di nga rus, parce que jur nga ay mag yu, c'est vrai, mais du tere tamit lépp loo daan def di ko fësal, doo ko fësal, waaye di nga potax lu sàcc sa bopp nag.
Dëgg la.
Dañuy sàcc suñu bopp nag te bàyyi naan du ma juree benn doom, ñaar doom, yaa bàyyeeku naan damaa jur bañu rus. Doo juree bañu rus, ñu dem jëli ba na xale bu jigéen wala jéeg bu sëy ba nga xamante ni jeex na, def na tour du monde, ñëw toog ne daj gérer sëyam. Doo gis sa jëkkër, doo ko dégg, sa xol di naqare te doo ci mën dara.
Mais Ngoné, dafa am loo laal sànq, mooy que jeeg dafa war a wutal jëkkëram tur.
Waaw, yow tam.
Boo xam ne daf koy marqué. La ko kii ne woon, li ma la wax boo ko déggatee maa la ko waxaat.
Maa la ko waxaat.
Nga xamante ne danga koy teel a wut ba bu ëllëgee doone damaa am kersak woowee ko nangam.
Ngi jëkkër danga koy woowee neex, mu tuddee la suukar.
Ndax li gën a soof mooy sàllalu sa borom kër.
Duma ko defal kenn. Papa nga koy wooyee. Amore. Mon bonheur. Cap neex.
Capp neex mel.
Waaw, cap neex. Su la neexee nga tuddee ko neex, mu tuddee la suukar wala miel. Tuddee ba tuddee ba tuddee jur góot, yooyu yëpp ci ay kaf la, parce que entre les deux amoureux dafa war a am communication, ma ni.
Dëgg la, dëgg la.
Des fois nga dugg ci kër, couple ne fa dafay mel ni yàlla ma yàlla baal ci ñi ma ko war a wax, ñu mën ta wax a fa ne.
Dafa am dafa am sama
Parce que communication su amul ci entre les deux amoureux, complexe du fa jóge ba pare da ngay rëy, te bëgguma jigéen ju rëy, ma ni.
Dafa am sama benn xaritu kilifa, su woowee jabar ji, bu jabar ji décroché, danaan ko position.
Barke Sëriñ Tuuba.
Jabar ji wax ko fa mu féete, moom it wax ko fi mu féete, te loolu seen la ñoom ñaar, tellement que man dafa ma marqué.
Waaw la ca.
Mais xam nga dafa am tamit ku waxoon dara lu ma jaaxal, Ngoone, mu ne nee na boo taxawee ci autoroute bi wala nga taxaw ci benn feu rouge, nee na mën ngaa xàmmee oto yi la romb te yab couple ak oto yi ñuy ngorowante te takkanteeguñu. Ma ne ko noo koy xamee? Mu ne su waa ji dee dawal, fixé volant, jàpp ci volant beeg ñaari loxo yi, fixé ci kanamu fi muy dawal. Nee na ndaw si di xool ci rétroviseur bi, boole ceeg yor portable am mbaa mu sexub si ngomam di
Di manipuler. Sëy bu may jot la.
Nee na ñaar ñooñu museeg madame lañ.
Waa loolu.
Nee na su waaja dee dawal, Téye benn loxoom ak volant bi, nee na beneen loxoom.
Léeg-léeg mu jékki-jékki téye Daa sànni montre bi.
Waaw, nee na beneen loxoom nga gis mu sànni montre ba ca biti, nee na nga gis ndaw si jàkkaarloog moom di wax di xaqataay, nee na ñooñu takkanteeguñu.
Di charmé.
Xam nga loolu tamit ëpp na.
Mais li garaaw nag ci ngoro yi léegi mooy dafa am góor ñu mën a ngoro. Am na góor ñi xam ne nag dañ lay trompé parce que su lay ngoro doo ba sa gis lu naqari.
Dëgg la.
Dañu mën a doxaan waaye billaay soo lekkee seen góor. Ay xari un mois deux. Ñu boyal suuf ba mu tàng jër taaj la ci te da ngay toog ndax yaa ko signé.
Billaay ngay walastiku rek.
Ngay wala si ko tay kay ma wax la nag bari na ci géej gi nga xam ne li ñuy sëyee nag mami duñ la ko wax de jar ñoon ñee ah.
Déedéet.
Bari na ci jéeg gi nga xamante ne dañ lay romb yor oto bu rafet.
Mhm.
Takk ca or ba sol ca yére yëpp nga ñee leen waaye yow mi nga xamante ne amoo bien yooyu yëpp yaa leen gën a nekk à l'aise parce que sëy nag néeg la.
Mhm. Mhm. Jéeg a ngi sëy ci baraag nekk ci jàmm, jéeg sëy ci immeuble te nekkul dara jàmm.
Moom laa lay wax nii nag, moom laa lay wax nii, moom laa lay wax nii, jigéen dina la romb am matériel bu nekk soo amee complexe rek ndeysaan te fekk yow mi ngi lay ñee ndax yow yaa ngi dund bonheur yëpp, yaa ngi dund mbégte yëpp, yaa ngi dund xeetu neex neex yëpp te moom dund ci dara.
Mhm. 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 Wallaay dëgg la.
Parce que Sëriñ Fallu Mbàkke dund ci dara métit rek du sëkkër xasee jox fitam dem na ndax ci métit lay fanaan ba bët set, du fanaanul ci ay saaga, du fanaan ci ay dóor, mbaa mu fanaan ci ay xas, mbaa mu toog.
Mhm. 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 Mhm.
Li gën a métti mooy jigéen dina toog sax toog ak jëkkëram war a waxtaan ak moom, jëkkëram lonk téléphone am ak gelam te du ko ko nëbb,
Wallaay di recevoir ay photo yu bon.
di recevoir ay photo doo ci mën dërëm. Soo nekkee nag ku siiw comme ñun ñi nga xam ne dañoo xaw a jot am tur, ñu xaw ñoo xam tuuti rek, soo ci dajee góor gu bon nag da lay xëlamtoo ay fii ngay toog ma lay def lu la metti lu nekk doo dem
Mhm. Mhm. Boo tasee àdduna mbamb la.
doo des. Man nag man Ndiaye Sall Bigué leen laa la wax, yow da ngay sama géer di sama xarit, te li may wax ne àdduna yëpp a ngi koy dégg.
Mhm. Mhm.
Àpp naa ko ba ci junniy sëy, maa dàq sëy ci àdduna, waaye kenn du ma torturé, kenn du ma takk nguuru jaam.
Mhm. Dëgg dadul yoon.
Parce que Sëriñ Fall jéggi na ñu koy sëyee ndax complexe or baa leen fa bàyyi wala oto ba wala kër gu rafet ko.
Mhm.
Non, je suis pas d'accord.
Mhm. Yàlla tere. Mhm.
Lu ñuy sëy daal may ma jàmm ak salaam, soo amul dara ma muñ ko, waaye ñuy sëy nga mbugal ma, man mbugal yàlla rek ma koy teg, mais doomu aadama duma ko teg.
Mhm. Mhm.
Te jigéen ñi ñu ngi koy sëyee, man ñu ngi koy sëyee.
Daf cee doy di. Mhm. Bu baax a baax.
Man d'accord naa góor gu tàng day am na góor ñi nga xam ne dañu tàng, lu leen satisfaire bariwul, mais ñooñu tàng la waaye du bon.
Mhm. Mhm.
Mais am na ci góor ñi nga xam ne ñoo raw mami ay li jigéen di sëyee.
Dañoo soxor.
Mami sama émission bi ma doon def Jóob laa xamee lu bari.
Dangay dem ba danga naan yow man mujj gi lii su ma yëgoon duma ci dugg parce que di nga dégg lu ne.
Barke Sëriñ Fallu
Mhm.
ak sëy ba guddi sa jëkkër indi gelam sa kër te doo ci mën dara.
Mhm.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, man nit wax na ma ko ni ma sama jëkkër day bàyyi ba guddi mu àndal ñaari gelam. Ma ne ko léegi nan nga def?
Mhm.
Mu ne ma damay muñ sëy. Ma ne ko continuer ko, yaa ngi na sa bopp de, te ku wéet xam boppam.
Mhm. Pour mu ne dafay toog continuer sëy.
Waaw day muñ daal parce que jëkkëram nee na ko loolu visem la. Ma ne ko visem la, doo ko dóor ñaari yet song ko. Man dama lay song nag, loolu moom du dem ak man.
Xam nga yow lay nax noonu naan la ay damay toog sëy, xam nga lu ko cay jaaxal? Ma nga naan bu ma génnee fu ma jëm.
Ndeysaan.
Ma nga naan bu ma génnee fu may ñibbi sunu kër fees na.
Non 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 non, mami d'accord ma foofu Diop, mami d'accord ma foofu.
Ma nga naan ma nga naan aha.
Yàlla yàlla bay sa tool.
Loolu laa lay wax ni dama ne la ñun jigéen ñi daf ci am ñoo xamante ne nangu ñoo jël seen responsabilité dem ci bi dem jotee.
D'accord ma. Yii damay jël sama responsabilité man.
Gis nga benn femme dama mus di wax ak moom ba yàgg mu ne ma waaye man sama biir tuuru na te bu ndox tuuroo, ma ne ko bu ndox tuuroo an bàq de su fa de bàq da lay diisal rek dëppal rootiwaat balaa teen yi di dey.
Baa ko Sëriñ Tuubaa balaa téeméer dee.
Mhm, mhm.
Wallaahi azim.
Nit day jël ay responsabilité.
Mais loolu la ma xamul nag ndeysaan, te xam nga nag yàlla moom mu nee na bu fekkee ne maa la bind nga daal di jël sa yaakaar te ko ci doomu aadama, te kooku tam maa ko bind ma bàyyi la ak moom.
Mhm,
Man damay daal def yàlla rek, yàlla yàlla bay sa tool. Damay jël ni wóor ma ni yow nii mënta nekk.
mhm,
Bëgg naa peut-être bëgg nga, mais jikko yi dëppoowul.
mhm.
Yow da ngay ruuxle ni yaa ma continuer, da ngay conjuguer rapidement le verbe partir au présent de l'indicatif.
Le verbe partir.
Au présent de l'indicatif ma tëgg la yaa jàngaane yoon fabal say téere nga libéré. Ah yow tamit doo ma may ko.
Yaa jàngaani woon fa war say téere mel na ma.
Non, da ngay libéré rapidement, ma dem wuti rek keneen.
Waaw.
Waaw.
Mhm, mhm.
Am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur, mais bëgg a xool ci kër gu rafet wala dara.
Ñàkk wallahi.
Non mais jéeg gi ñu ngi sëy lu métti de mami.
Déedéet.
De gëstu lool te ciy def thème, c'est important te lu am la.
Parce que tamit parce que tamit xam nga ngoone lan mooy danger bi?
Mhm.
Mooy gis nga ki nga yor sa ñaari tànk ne jonn jonnaaral te mënulaa muñal dara.
Mhm.
Woppoo fofoo feebaroo te mënulaa muñal dara.
Mhm. Mhm.
Kooku bis boo demee ba ne laaj ba amalatoo ko benn njariñ nga xam ne dangay mel ne jëndal baax na coono bee ko jàpp.
Mhm.
Bu reggee amaan njariñ mais kooku dala fiy romb gën a dem. Ngoone am na ci jigéen ñoo xamante ne ñi ngi ci biir kër.
Laa. Mhm.
Ñaari ati Yàllaa ngi nii, ñaari 365 jours a ngi nii. Seen borom kër xamul lu nu xamuñu lu ñu wootoo.
Kon laa ilaaha illallaah. Mami Diop, Mami Diop, lii du émission pour benn jour, du waxtaan pour benn jour. Barke Seydina Mohamed.
Non, lii dañ koy ubbiwaat.
Nit nekk naag jabaram ci biir kër 4 ans, 5 ans di ko romb. Ñu naan ay sëriñ la ak ay bëddale. Fekk mu nekk góor guy mettital jigéen, góor guy toroxal jigéen. Laay Mami Diop, Mami Diop, lii def du débat tey rek de, barke Sëriñ Tuuba.
Non, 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 dañ koy cof rek. Xam nga bu ci nekk dañuy ubbi. Bu ko defee ñoom ñooy dellu si waat, dinañ poser seen ay question ci numéro WhatsApp bi ma leen di jox. À chaque fois dañ ci koy poser seeni question, ñenn ñeen di fa seen jàngat. Donc yow xam nga dama leen di wan ne leen nga fii fas nañ fi yéene di leen fi togal ay waxtaan yu am solo.
Mais bu ko bàyyi, même bu fekkee ni lii passé na sax, yow li macha Allah, saa yoo amee temps ba dem sa kër rek def ko, parce que c'est important. Mi ngi yee jigéen ñi encore, ñu ngi développé di wax ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi koy dund, mami, parce que sëñ Fallou ñu ngi koy dund.
Billaay ndeysaan. Démb dama toog Démb dama toog ba xaaju guddi, ma jekki-jekki jóg toog ba yàgg, ma ne allahu akbar.
Lu metti.
Caat ne ma lan la, ma ne ko ndekete yoote àdduna bii nit yaa ngi ko seen mi ngi dem, waaye lam yanu ca problème.
La ilaha illallah.
Kenn mënu koo lijjanti. Ngoone, am na ci ñoo xamante ne keroog ba ñu duggee ca sëy ba la leen wóor na ñoom seen borom kër duñu ay góor.
Ilaha illallah. Parce que Sëriñ Tuubaa Mbàkke, man bu fekkoon ne dañu jàkkaarloo, dama naan da nga yor tani di tani nii, parce que ci loolu laa bëggoon dugg nii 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 nii, far nga njëkk ma ci.
Xam nga dama ci amoon benn xale.
Nit woo na ma, nit woo na ma, may ma tuuti rek Jóob.
Ñëwal.
Nit woo na ma, nit woo na ma ni ma ngóonee, ma ne ko naa, mu ne ma sama jëkkër, ma ne ko naa, mu ne ma dafa sëy man un mois rek, Yàlla dogal mu tële, mu dab ko. Nee na ay sëram ak yaayam li ñuy wayee ci biir kër gi mooy kër gi de moom bi mu fa defee 2 ans. Ndax nee na waa ji ji na ko ngor gi nga xamante ni mami moom du toog 7 minutes di expliquer ni li moo dal jëkkëram. Da koy suturaal rek, lu mu demee baax na. Mu toog fa di ko sëy noonu 2 ans, defoon naa ci sax tam ci sama émission. Mais ay sëru waa ji ak yaayu waa ji, xam nga lu koy gaarale?
Luñ koy wax?
Xaritam bu ñëw sax yor doom, ñu ne ko ay yow, ñun lii la nam, ay waay lii kañ la fi am xale bu raam wër sinu ak xale buy def ay bêtises nga koy jàpp muy toj di rajaxe. Mu ne ma ngoone, ma xam ne rek leen sama jëkkër làmboo du àdduna du yàgg mukk ba ma wax leen ko ñoom. Te man xam na ne sama jëkkër làmboo na lu metti li nga xamante ne dama koy suturaal ba ni deewandoo wala Yàlla génne ko ci. Bi jëkkëram demee ba France la mujj woo famille expliqué leen am barke Seydina Mohamed.
Ne leen moom moo mënul.
Ni leen man yéen lu nekk wax ngeen ko sama jabar, mais sama jabar ku ko gën ci àdduna amul, ndax ba ma sëy ak moom un mois la ñu sëy, ci laa gëj a yëg sama bopp, ci laa gëj a xam moom nu mu mel, ndax mënuma ci dara. Te lu nekk yàq ngeen ko te man nii maa feebar, te feebar boobu moo ma indi nii may faju. Bi ma ko waxee, ma ne ko léegi noo def? Mu ne ma toog ba tey rek gëm Yàlla, maa ngi toog di xaar sama jëkkër. Kon jigéen mi ngi sëyee li nga xam te kooku xam nga tey ji du nekkoon ak xale bu tasaaroo ci xale yi tey ji day daa takk rajo yi, su boobaa da ngay defee ne ndeyam ngay xeexal wala bàyyam, fekk moom ngay weer, moom ngay jaay àdduna, nit ñi xamal ko.
Moom ngay Metital, moom ngay metital.
Moom ngay mettital. Dem nañ ba koy proposé ko dama takk beneen xale boobu, takkal beneen jabar, xëy na du ëmbee kay ëmb, ndax biir day wujje.
Waaye Bu takkee weeru de.
Du takkoon nag keneen rek daal di weeru. Moo tax gis nga daal Jóob daal, Yàlla na Yàlla xeeb dolli daal, mais àdduna metti na, jigéen ñee ngi sëye lu ne, jigéen ñee ngi sëye lu ne, jigéen ñee ngi sëye góor gu gis yëpp.
Bu takkee weeru de. Amin. Waa Ngoone, duma la bàyyi nga jàll Ngoone. Ngoone, wiisub góor ñi mi ngi rey jigéen ñi ci kër yi.
Waaw, léegi moom foofu laa bëgg potoxlu rek, foofu moom dama faa bëgg potoxlu rek.
Ngoone, ba ma xale bu jigéen bi ne moom dina jënd daanaka lu war a mat 20 ànd par weer, looy de looy yow ma yow xanaa ànd yi danga koy lekk, ma yow doom xanaa ànd yi danga koy xeexee, ma yow nooy def ànd yi?
Ña ñam.
Mu ne ma man daal sama jëkkër daal su miiree daal nee na wiisam daal mooy yenuy bagage di dóor, te ànd bi rek la yenu dóor ci suuf. Keneen ki moom nee na keneen ki moom nee na jëkkër ji day bëgg di taal sondeel di ko sotti ndoxum sondeel mi.
Mami Diop.
Kooku sax ndoy baan sama góor a ma ko indi loon. Ma ne ko Ma ne ko bu ko fa xaar.
Ah, kon baax na. Léegi ki ñuy mbéj nag ak ki ñuy mbéj ak ki nga xamante ni jëkkëram bala moo jot boppam rek dafa jooy.
Ah.
Ma ne ko nag ay jooy ak wax dëgg Yàlla sëy ni mu yàggee du benn fan ak ñaari fan.
Ah.
Kon que moom saa yi la bëggee jot, du bëggee jot boppam nga jooy, ndax doo jeexali rongoñ. Ki nga xam ne dañ koy dóor nag, dëkk bi dafa toj, dañuy rajax li jigéen ñi sëyee.
Dóor matt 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 fang.
Yàlla.
Matt fang. Man gis naa ndaw soo xam ne xale bu ndaw la, mais du jëlee mukk kol ci baatam ba far finalement dafa mujj muuru. Ndax nee na moom tache yi nekk ci baatam ak tache yi nekk ci noppam yi nii nii dafa dem ba daf ko rusa te génn nit di ko laaj lan la.
Ah, matt la, Matt la.
Mais yooyu wiis tamit, est-ce que bëgg a sëy? Est-ce que bëgg Non.
Bàyyi ma. Da cee dem ba nga xamante ni am na ñi nga xamante ni bu fekkee ni sa jëkkër, comme par exemple ab ceddo la, ci ni ma ko mën a waxee, dafay am yu muy jëfandikoo, dala koy proposé. Waaw, yooyu yëpp dafa am ci bi.
Boo ko deful sëy bi tas.
Waaw, moom day am envie yow nga koy def mu jàkkaarloog yow. Waaw. Ak yeneen yi nga xam ne peut-être doo ko mën a wax ci émission, junj rek la laaj.
Dëgg la, junj rek, junj rek nga mën a def.
Junj rek la laaj, waaw, junj rek la laaj. Parce que Sëriñ Tuubaa, jigéen ñi sëy lu nekk ci biir néegu sëy, sëy yu métti nag am na, mami.
Sëy yu metti.
Am na sëy yu métti, waaw, am na sëy yu métti. Am na góor ñi nga xam ne bëgguñu ko lisut. Am na góor ñi nga xam ne bëgguñu ko yaarame. Am na góor ñi nga xam ne ku ci nekk daal ak li koy, waaw, mi ngi noonu daal.
Moom daal xam nga ba tax na te nag xam nga lu ma ci gën a metti, Ngoone, ñaare loolu jigéen ñi muy dal dañuy nekk ñu bëgg sëy. Dañuy nekk jigéen joo xamante ne seen kër ak seen famille nit musu faa war delluwaat.
Ndeysaan.
Dañuy nekk ñoo xamante ne dañ leen naan bu ngeen waree dee leen fa, bu ngeen eggee bu leen sëy, mais seeyi leen.
Wallahi ndeysaan.
Bu ko defee bu ñuy dikkee ba egsi fekk fa loolu Te xam nga nit dafa lëndëm.
Fekk lu mu xamul.
Bu ko defee ñu daal di ne man mënatumaa takk delluwaat suñu kër. Nga toog di ko muñ, mu di la indil yenn feebar yi ngay ñeesaan. Mooy di lekk ba suur. Yow mën ngaa lekk màggal gu foo mag gàmm, waaye sa problème mooy da ngay jeex rek. Ngay dem ba jékki-jékki di am ay goitre.
Loolu nag ndeysaan, laal nga fu am solo, laal nga fu am solo, laal nga fu am solo. Yàlla ma Yàlla baal, dama ko daan faral di wax, dama daan faral di wax ni.
Ngoone, pour ma eggalee la foofu bàyyi la nga dem. Ngoone, est-ce que xam nga ne garabu nelaw yi, ci enquête yi may def léeg-léeg, est-ce que xam nga ne boo demee ci pharmacie bi garabu nelaw yépp jeeg ji jënd nañ ko? Parce que dem nañ ba seen bopp yi fees na ba buñ naanul garabu nelaw duñ nelaw. Bismillah, Ngoone, demal.
Billaahi, billaahi.
Demal.
Man mi damay faral di wax ni Yàlla li nga xam ne moom moo ñu bind moom ñu. Man de Ngoné Ndiaye, Yàlla rek moo may teg stress.
Doy na ci.
Yàlla rek moo may teg feebar. Yàlla rek moo may teg naqar, mais doomu aadama ci noppam duma ko teg.
Déedéet.
Muy jëkkër ji, muy xarit bi, muy ki may fréquenté. Ñaar rek laa bëggul ñu merame ci àdduna, muy samay waajur ak waa kër Serigne Touba ak ñeneen ak ñeneen ak nit ñu baax ñi ci dëkk bi. Mais doomu aadama kese ci noppam dooma teg problème. Sëy Yàlla moo ko bind. Jigéen da ngay sëy, valeur jigéen mooy nga sëy. Waaye ci kaw sëy bi nag damay sëy yow rek doonu jaam. Nga may mettital. Su ma bëggee waxtaan ak yow sax damay làmbaatu. Am na ci jigéen ñi nga xam ne doo bëggee wax sa jëkkër dara sax, ak jëkkër ji nga xamante ni tey ji su nekkee ak yow moom lu ko bëggee rek lay wut, moom su bëggee ba Yàlla def moom mu sant Yàlla. Pare na jéemu laa lijjanti. Am na jigéen ñi nga xam ne duñu dund bànneexu biir néegu sëy, ma ni.
Xamuñu ko sax.
Parce que Seydina Mohamed. Am na ci góor ñi nga xamante ni loo leen wax ñaari yoon ñu daal lay jël, ngi ñu baal ma ci waxin bi, daal di yàq sa der, daal di lay tuumaal, daal di ne Yàlla ma Yàlla baal, ñu baal ma ci tur bi ni ma koy waxee caga nga soo ko tàmmee soo ko kiiwee, comprendre. Te nit ku nekk nit rek nga, da ngay bëgg di bëgg.
Dëgg la.
Soo wéetee ak sa partenaire vraiment war nga ko bëggal mu bëggal la, yéen ñaar ñëpp a bëggandoo, Yàlla kontaan. Mais toujours yow lu lay bëggal kese, yow aale magam gàllaay, yow li lay bëggal rek ngay bëgg. Soo bëggee rek sant nga daal di ngay tëdd. Léegi sa partenaire moo ne ko fën. Bu fekkee ne ko gàtt xel te tegu ko ci yoon, Yàlla ma Yàlla baal ñu ma ko sañ a wax, léeg-léeg nga jékki-jékki gis ñu sëy ak nit ne pat, te su génnee def xëy na li nga xam ne neexul Yàlla, te loolu neexul Yàlla.
Waaye Ngoone, mbaa xam nga ne foofu dinaa la relance, bàyyi la nga dem. Ngoone, am na ci ñoo xamante ne dañ naan la carrément man waa ji jéemul xam man lan moo may neex.
Moom laay wax.
Waa ji bu egsee, moom boppam rek la tal, comme ni nga ko waxee noonu, bu ne alhamdulilah.
Moom laa la wax.
Et puis xam nga Ngoone, lu gën a nekk ak baadoo la. Nekk ak jigéen mu def lu mu mën ak lu mu mënul. Neex na ko neexu ko, waaye def na ko ngir sa nga nag maamu xaran goo xamante ne te complimenté woo ko, amul dara loo ko wax.
Waaye nag kaay ma dog la nag, man soos bu fekkee ne damaa xam ne caay-caay suuf googu ci yow, bala ma laa lijjantil dara nga lijjantil ma ba ma gërëm Yàlla tubarkàlla ba sama yoon oyo. Mami bàyyi ma waaye mami xamaa xamoo ni da ngay jékki-jékki li may xool clip boobu xale bi naan ma wan ma doxu bandi, waaye des fois da nga war a sëy sëyu bandi may wax ak yow.
Mais dëgg la.
Mami bu ma wax loo.
Non, mais attends, Ngoone.
Man yooyu dama ko naan ne ci yow pat lay def.
Ngoone.
Non.
Gis nga suñu wax ji ñuy wax nii.
Bu ñu koy wax, c'est parce que dinañ ci dimbali keneen koo xamante ne mi ngi am même problème bi.
Mais yow kay ma wax la nag, émission yi wala waxtaan yi, foo koy waxtaanee, nit a ngi toog naan diw kat dama ko wax xanaa sama problème, wala diw daf maa fréquenté. Barke Seydina Mohamed. Man dama daan def émission, nit woo ma ni ma Ngoné Ndiaye, man kon naa, mu ne ma barke Serigne Touba, dafa mel ni man mii maa toog ak yow di la wax sama problème, nga di ko wax nii. Lépp looy wax fii rek, nit a ngi koy dund actuellement. Lii ñuy waxtaanee nii, nit a ngi koy dund. Di ko dund, xoolal pire. Te du ko sañ a wax.
Am na ci
Man nag sañ a bañ a wax bi laay bañ.
Am na ci ñoo xam ne 10 at ak nangam, 8 at.
Waaye ban 10 at ak ñaan nangam? Yow ba ma bàyyi, am na ñoo xam ne loolu la ñu sëy à vie.
Juróomi at.
Sooy toog sax di wax affaire bànneex yooyu, ñoom dañuy jaaxle parce que dañ naan fan nga jaar.
Daf leen di jaaxal.
Da leen di jaaxal parce que ñoom tamit dañ ne yàcc, te ku ne yàcc nag ñëpp la tane. Nit da ngay découvrir, nit da ngay créer.
Beneen bi ci toppit mooy gis nga kersa, danga koy teel a dindi ci boo duggee ci sëy.
Moom laa la wax. Dama doon wax ndeysaan benn mag mu baax ni ma Ngoone, man ko naa, mu ne ma jigéen dëgg su jongee, man ko naa, mu ne ma su duggee biir néegam dara waru koo wër.
Déedéet.
Ma ne ko lan? Mu ne ma waaw, góor gi la takk dafa bëgg di gis nga xam ne moom moo ko moom, xolam di neex. Yëpp yooyu def nga defe ko ci kanamam, mais am na ñi nga xam ne tey dañuy wàcc rideau.
Fay la.
Peut-être dañ leen a yar ci loolu, ñooñu du ma leen blâmer, dañ leen a yar ci loolu, ndax xale bi nga xam ne xamul dara ma ni nga jëlee ko kër yaayam, lu mu xam yow yaa ko xamal. Comprendre nga? Soo doonee góor caay-caay tuuti, da nga koy daal di coin ci benn côté.
Dëgg la.
Comprendre nga ñor? Mais ki nga xamante ni doy na la ba nga ngoro ko ba takk ko, romb buntu kër yépp ñëw jël si ko takk ko, mu doon jabar. Lu mu doon doon xale, lu mu xamul dara, xamul dara, lu bu fekkee ni lépp lu mu xam yaa ko xamal. Mais amal ngor gu toll ci ne nag di ko imposer ay affaire, di ko wax ni man lii laa bëgg, lii moo may satisfaire, lii moo may daaneel. Comprendre nga ko ni ma ko mën a waxee, mu la koy defal. Mais ñoom de dañ lay takk bàyyi la foofu naan xale laaj, lu ma xam maa ko xamal, su may fi yem, su ma bëgg fa la yem. Su ma génnee dajeeg benn ruudu bi nga xam ne kabasa raaja baaja bi nga xamante ni suy tëb sax du yow bàyyi ma yooyu wax ma ni lii du émission benn jour.
Non, xam nga ba tax na ndeysaan ñu ngi ci.
Ma ni bàyyi ruuxi wax, ma ni bàyyi ma.
Non, wuy ma, man tey ruux ma ay wax de, tey yàlla xam ne tey damaa réglé. Yow sax sentir nga ne tey damaa réglé.
Non Kaay ma wax la question yi may wax nii, man damay téppar la de, man damay def maa ma moroon jël APS bi de.
Non.
Wax lépp nag dëkk bi tey.
Ngoone, Ngoone, man damaa toog natt sama bopp ba xool ba xam ne jeeg gi ñi ngi dee ci biir kër yi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ma jël lépp teg ko nee, jël responsabilité bii. Mooy toog fas yéene jaamu yàlla ci ñoom. Mooy gis nga li ñuy def ni jaamu yàlla gu mag a mag la.
Yow bu mag a mag a mag a mag.
Parce que xam nga lu tax?
Mag a mag.
Ki nga xamante ne mi ngi gàddu woon naqaram, mu fas yéene yàq àddunaam, mënu koo wax ndey, mënu koo wax baay, te amatul xarit bu mu mën a diisool. Nga ñëw fekk ko ci ruq mën a kanam, nga wax ko ko, mu jóg gàddu ko. Mami Jóob xamul la xamoo ko, Ngoone Njaay xamul la xamoo ko. Nga gàddu sa problème boobu, jóg dugg ci sa ruq mën a kan, jooy ko, lijjanti ko, jéem a rek la ca sa problème. Am ca bànneex, téye ca sa sëy, téye ca sa àdduna. Mais attends, loolu jaamu yàlla la.
Waaye ñu suñu émission yi ñuy defee, suñu demee bay jubale ñaar ñi sëy di tongoo 6 mois, man jubale naa tey ci sama émission ñaar ñi doon sëy Tëngéej di tongoo presque un an bi nga xamante ne nee na su ma tëddee wàcc ñëw Ngoone, ma ne ko naa, mu ne ma jour boobu sax dañ ma bul waxe sama tur, du ma joxe sama tur, te daal di jooy ci góor. Émission boobu keroog li ci dugg ci ay góor xaw ma lu mu toll, parce que Seydina Mohamed. Mu ne ma sama jabar saa yi ma tëddee daf may wan ginnaaw, te man yàlla daf maa bind ne man bëgguma mooy. Ma ne ko noo ko dundee? Mun ma muñ. Keneen ki woo ma ne ma sama jabar du ma ko mayoo xaalis, du ma defal li ma bëgg.
Wax naa ko fi.
Ma ne ko kon yow, ma ne ko yow kon da ngay jënd. Mu ne ma jëndu ma. Ma ne ko yàlla na yàlla baal, mais yow da ngay jënd. Lu nekk jigéen mi ngi koy sëyee, mais tamit am na ay mari bati, am na ay góor yi nga xamante ni tey suñu wàccee 5 heures dañuy ragal a dem seen kër, dañuy préféré dem ci restaurant. Suñu jógee ca restaurant dem ca boîte ba, dem fii ba nga xam ne suñu ñëw seen kër dañuy ñëw fekk la nga nelaw ba ni yàmbalang.
Ngoone, mooy góor ñooñu nga xamante ne ni grand place buy waaj a jeex, bu gars yi ne ñu ngi ñëw fatu ji, ñu ne mu ne pourtant yéen mënoon ngeen a toog ba ci kanam, guddeegul. Ah, góor ñooñu dañuy dem ba guddeegul.
Amuñu lu leen neex ci seen biir néegu sëy.
Góor ñooñu dañuy dem ba guddeegul la ñuy tudd, guddeegul fii ba 2 heures du matin ñi ngi naan guddeegul. Mais Ngoone,
Déggoo ma ne la suñuy ñëw seen kër dañuy fekk seen jabar nelaw ba ni waale, parce que loolu moo leen di gën a ñu ñëw fekk ko ci forme, maanaam ñu ñëw comme par exemple heure bii, 22 heures, 23 heures, fekk la nga bañ a nelaw, parce que duñu am lu leen neex, duñu am kanam gu neex, kanam gu rafet gu leen accueillir, duñu am wax bu neex, doo leen tegal table, doo sangu, doo xeeñ parfum, lijjanti woo ko, lijjanti woo lenn lu koy bégal. Kooku day préféré tey du demee restaurant bay ba restaurant bee tëj, mu dem ca grand place bay grand, noonu la koy jàppoo ba 4 heures du matin su ñëw fekk nga nelaw ba ni waalee.
Guddeegul lay
Déggoo li ma la wax?
Mais xam nga
Su dajee jigéen bi nga xamante ne nag dafa bon, ma ni yàlla ma yàlla baal, ñu baal ma ci ñu ma ko war a wax.
Mais ku bon ku bon rek lañ la mën a woowee ah.
Ah.
Ku bon ku bon rek lañ la mën a woowee.
Voilà, daf ci am jigéen ñoo xam ne dañuy mbugal góor. Barke Allah ji Fallu Mbakke, billaahi wallaahi, ma ni ku ma xam-xam ne du ma waxantu. Lii ma lay wax nii, Loxo ci kaamil, lu leer nañ la ma dund ko, billaahi wallaahi taala.
rawal.
Man ku ma xam-xam ni sabra la, dem naa ba ci bëgg a reyante ku jigéen ki, billaahi wallaahi, ni ko fi li ngay def ni tegoo ko fenn, parce que da nga koo nenn. Ndax xam nga ne ndax waa ji dafa am ay doom te fu bëgg doom, te yàlla yow rek la ko ci yow rek la ko wan takkandeer. Donc liñ ko mën a mbugalee dafa bari. Waa ji soo ne ko takkal beneen jabar, mu ne leen sama jabar daf maa mat seytaan. Soo ne ko looy def léegi, mu ne noo bàyyi ko, dina mës a changé. Waaye jikko jooju baaxul. Kooku doo ko amee, doo jéem a xool li nga xamante ne moom moo ko neex nga di ko def.
Mais nag Ngoné Ndiaye, man jeeg boobu fu ma ko fekk dama koy yërëm. Xam nga lu tax, Ngoné? Ku araw sa jëkkër di nga laax say
Wallaay yàq sa doom, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, wallaay ku ñëw sa jëkkër yàq sa doom.
Ak laax ak ni mu tàngee, ku araw sa jëkkër di nga laax say doom.
Barke Sëriñ Fallu, wallahi azim.
Oui, ma yaa ko fi doon tudd léegi, maire bi aan ki dëkk fële cité Aline Sow mi ngi ruube noonu.
Waaye kooku yow tamit li tambal ci lay dox, sama yaay jooju noonu na mën naa ko kubra ci loo ne.
Ak a mën a ruube, wuy ma.
Waaye kenn du moom ci mbaax, kenn du moom ci mbaax, ak a baax sama yaay la, yaay Umu Salamata Taal, sama waa ji.
Sëy yi doon kalkali ci Ndakaaru yëpp moo leen tëye ba demuñu fenn.
Kenn du moom, moom laa la wax ba tey si sama groupe rek, ñun rek ci suñu groupe rek, groupe Kubra an Ngoné Ndiaye géwél yi mbaa ci yooyu rek la ñuy dox.
Oui ma.
Sëyloo jeeg ji des fois yu baax.
Bu leen ma ci boole ah.
Ah, yow tamit ñun ñoo la occupé, yow tamit yoo xam nga ne ñoo yor sa staff, man maay sa coach.
Man dañ may jaay, dañ may jiiñ saay-saay rek, waaye doonu ma ko.
Laa yow doo saay saay sax nag bu ndaw, mais man maa lay teg ci piste bi, tubarkalla nga décollé.
Mais Ngoné, Xam nga Sénégal boo dee mari battu, ñu jàpp ne dangaa yor yar di dóor ko góor gi.
maa lay teg ci ko.
Te am na Aha.
Déedéet, déedéet.
Comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen ne dafa neex a neex a neex a neex ba yëguñu temps bi que ne mi ngi dem. Waaye xam ngeen ne li Ngoné Ndiaye wax dëgg la, lii dadul waxtaanu benn bés, du waxtaanu ñaari bés, dañuy ubbi nii rek daal di koy teg ci taabal ji, bu ko defee kenn ku nekk daal di cay mën a cof. Léegi nag bu ëllëgee ki si biir, xam ngeen ne dama leen di wan ñi war a bokk ci tim bi. Xam ngeen ne Ngoné Ndiaye ci tim bi la bokk, ndaxte moom li muy dox ci moom itam ci wàllum sëy yi di ko ci defar dafa bari lool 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 lool. Ñun wax dëgg yàlla am ñi ngi jaamu yàlla ci sëy yi, ndax dañoo nekk ay nit ñoo xamante ne ñi ngi dugg fenn fu nekk. Ñun li ñu xam buñ ko waxoon réew mi toj, waaye heureusement que dañ ciy cof rek di génne. Ngoné, bismillah, dellul fa nga nekkoon.
Ok, man ne Marie Bassi, waaw, ma loolu nga wax noonu, ndeysaan, dama ciy sàcc benn entre parenthèse bu gàtt rek. Dama mës a def ci sama vidéo yi may def ci live man tamit. Am benn ndaw bu ne Ngoné Ndiaye warul di waxtaan ci sëy ndax moom du toog ci sëy. Ma ne comme kii du nit, mais man am naa expérience ci sëy. Ñam naa sëy bu neex, ñam naa sëy bu naqari, kon war naa mën a wax ci sëy.
Xam nga guerre ku ko mën a nettali.
Mooy ki ko fekkee woon.
Rescapé de guerre, ndax guerre na bu baax, guerre na bu bon.
Non, Mami Diop, Mami Diop, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, jaloore borom a koy nettali. may waxe ak yow.
Barke Sëriñ Tuubaa, ka daw dàqul kaju dàqe dawul. Kenn ku ca nekk am na loo fa dund loo xam ne boo ko joxee keneen mu jariñ.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, live bi soo ko defetee te invité wu ma, baalu ma la.
Te Ngoné, xam nga lu gën a neex ah? Kaamil bi fi indi sangu set, danga koo mës a gis mu sangu?
Waaw, kon jéena ko.
Ah, yow kay man damay wax di joxe, yow li may joxe, yow jël ci li la arrangé rek.
Rek.
Li ci des nga bàyyi ma rek ma gérer sama bopp.
Jàmm na ñooy ku feebar faju, barke Yàlla Mi ngi noonu, voilà, Marie Bati bi ñu doon wax.
Barke Sëñ Tuubaa, waaw.
Da ci bari góor ñi nga xam ne ndeysaan suñu xëyee rek ci seen bureau, xam nga nit. Nit rek la, lu ne ci moom rek soo ko xoolee ci kanamam gis ko. Am na ci góor ñi nga xam ne duñu benn benn yoon, mami. Soo barke Sëriñ Fallu, saa yoo xëyee gis leen rek, seen kanam a ngi jëf-jëfe, ñu ngi jër jëri. Doo leen tegalee lekk sax ñu leen ñam ñaari ku du, parce que xol du téye ñaar quoi. Sa xol mënul nekk ci naqar, fees dell ci naqar, comprendre nga? Ngay bëgg a manifester, di bëgg a wane ni da nga bëgg. Non, non, mbégte ci kanam lay feeñ nañ.
Dëgg la.
Parce que am góor ñi nga xam ne mënoo fanaanoo ñu lay maltraité, di la toroxal, li lay bëggal jéemuñu ci dara, wala suñ ko xamee dañ lay jéem a coincé. Nga bëgg a xëy di benn.
Mënta nekk.
Amul. Te dafa bari ci ay góor yuy dund loolu, mami. Aka bari góor yuy dund loolu.
Fanaane.
Ndeysaan, te ngoro go wanoo leen loolu ndax bëgg ku la takk. Sama yaay nee na xale yu jigéen ñi dañuy lem benn tànk bi ba dugg, tàllal ñaari, nëbb seen jukko ba dugg, suñu duggee daal di commencé di la maltraité.
Am na ci ay kilifa yi nga xam ne ay ndombay tànk lan am ci réew mi, barke Seydina Muhammad, mu suñu dund bànneex. Suñu dundee bànneex rek danoo ko taxlu. Wut seen rukkus mën a gan bi nga xam ne dinañ fa sàcc seen bopp. Te loolu am na ñu ko bëggul, du góor ñëppay sàcc.
Waaw, du góor ñëpp a ko mën.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Surtout nag am na yenn responsabilité yooyu am yoo xamante ne.
Doo mën yenn yi. Doo mën yenn yi, Jóob, doo mën yenn yi, barke Sëriñ Tuubaa.
Waaye nag moo taxit jeeg ji léeg-léeg ñuy faral di am mbett, xam nga lu tax? Loo xamul baatin ba doo ca jariñu.
Déedéet.
Xam nga yor dara di ko këll-këlleeg di ko fo.
Këll-këllee, laa ilaaha illallaah.
Ba mu xëy moom itam romb la. Yàlla boole ko gone goo xamante ne nii moom itam xëy na dafa amoon rek catu sëy.
Dama ne la jeeg bi dañu ko sëyal muy toroxal jëkkëram. Ñu ko sëyal sëy dooy sëy da ngay muñ gi muy toroxal jëkkëram, jëkkër ji ne pat. Suñu ñëwee ni ko lu tax doo kalaame, mu ne leen un jour viendra.
Un jour viendra, ak ma koo ragal.
Suñu ñëwee ni ko waaw, suñu ñëwee ni ko lu tax doo wax fi ñu lay tegalee aña gi, mu ne ah garaawul, un jour viendra. Bés jot tàggu ko, yëgalu ko. Moom xam nga lu mu ci am ndaw si. Comme que kër ga mën naa ko moom. Appartement ba la gis daal ñuy aménagé di def yu baax, ndekete wujj may ñëw.
Tey mu dee.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Man dama bëgg nag am na ci góor ñu pànk. Ñi nga xam ne patt.com rek, jéeg bi turk bi wala góor gi turk bi la ñuy def, bi faj jotee ñu faj ba mu pim paran pararan.
Metti. Gis nga boo amee jëkkër ju bon nga may ko patt.com, boo amee jeeg bu bon danga koy def ne létt yu xat ak nga xam ne dafa metti, nga may ko patt.com rek, te lijjanti ji nag la koy faj nag indi ko teg ci wetam.
Dégg naa ñu takk jabar ji daal di indi muy laaj naan lu fi xew, ñu ne koy lu fi xew duñ la ko mën a wax, yaa koy xool sa bopp rek. Su guddi jotee xale bu jigéen bi yéeg ci coquettam, tubaarkàlla, xam nga xale yi def ay tatouage yu metti yooyu nga xam ne doo ko mën a def yow sa pa yow âgé nga.
Déggal lii, déggal loolu.
Te nga xale yu góor yi duñu tibb sax fu ndaw. Dañu ñëw xool ne da nga âgé, ñu dem jël xola xale bu am 15 ans gën laa coquette. Am ñu ko imposé avant moo ñëw ci kër gi naan ko xool del solo nii, del def nii.
Xam nga ngoone Xam nga ngoone lu ma gën a ragal.
yi nga mënul def yëpp moom. Allah nakira.
Xam nga ngoone lu ma gën a ragal. Gis nga nuisette bu ànd ak peignoiru dentelle.
Oy oy oy.
Oñoño.
Ma jóg.
Wuy ma.
Mami, weeru koor la ne, bul ma wax loolu.
Wuy ma, nga boole ko ak ay petit talon.
Xam nga dentelle. Dafa am ci ne. Dentelle bu fekkee ne da ngaa fees pecc def dentelle bu noir bu amee pax nag. Xam nga des fois nga gis dentelle bu xaw a lëndëm nii, non bëgguma loolu, ma dama bëgg dentelle bu bari pax.
Ak dentelle bu rouge bii.
Daan nga dégg coombaay di mbax ba pax. Pax bi ci mbëgg bëgg bee ko pax.
Wuy ma, wuy ma ngoone rek leel dañoo nekk ci weeru koor.
Mami, fi toll nii tàng naa te pare naa pour wax lépp ndax man police topp ma dara, loi topp ma dara.
Ñun ñaar ñi jàkkaarloo ñëpp police topp
Te dañ maa duggal ci sama domaine.
Wuyu ma, police topp nu leen ñun fi mu ne.
Rakkaaju naa.
Xam nga ñun luñ ñu jox. Xam nga gars yi dañuy wuti autorisation pour mën a génn ci
Le confinement oblige.
Xam nga gars yi dañuy wuti autorisation pour mën a génn. Ñun autorisation Rita Mbale kër yi lan nu jox, donc nan wax lu nu neex. Aly Ngouille Ndiaye tëdd na, c'est pas grave.
Mami, te kaay ma wax la, sama copine yëpp ak na yónnee message naa ma ngoone yaa ngi toj rajo bi, ma ne leen ngari, ñu ne ma xool yaa ngi toj live bi.
Fi mu toll nii yaa ngi fi wàcc, mais ngoone xam Ngoone, xam nga lu gën a neex.
Yaa ngi mami.
Gis nga ngoone dentelle bii. Xam nga léeg-léeg ma dégg jeeg ne non yéen bu ngeen jógee naan nga defar ba mu baax te man yoruma xaalis. Gis nga mbir mi du doole, système la.
Sëyu xaalis dafa amatul sax léegi ndax jamono nag may wax ak yow mami, maa ngi yow ak keneen a yam.
Gis nga dentelle
Sutura rek la ñuy demee, mais il faut savoir provoquer ak créer des affaires. Jigéen ñi nañuy créer mel ni Kubra aan moomu nëbbatu ci sa rukkus mën a gan. Xool ñaari couleur per yi nga xam ne duma ko harmoniser am ci lu bari ma def ko. Loolu laajul junni, laajul 2000. Nit da ngay am sa jot, surtout jigéen da ngay am sa jot. Di créer, di def ay camlangal, di def toujours li nga xamante ni su ma ko defee sama jëkkër du ko gisee dina am lu ko dina doon surprise ci moom. Góor ma damaa bëgg mu lay laaj mais booy lii lan la? Waaye loo def mu ne patt rek na la leer ni ma nga ci benn suruxam si nga xamante ni saa yu demee ñu war ko yu gën a garaaw yooyu. Góor jigéen da ngay sàcc sa bopp.
Xam nga loolu olof dafa am lu mu ci wax. Olof nee na picc bu bañee déeg dafa ñalluk suux.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Gis nga dentelle bi ngay wax nii. Sama yaay ji ngay tudd nii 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 daf ma cee jàngaloon lu rëy rëy rëy. Daf ma ne woon mbir mi du doole, système la. Ma ne ko système bi ci naka? Mu dem wuti dentelle bu noir bii.
Tubaarkàlla.
Barkal.
Ñaw ko xeet gu garaaw goo xam ne.
Oy oy, yow kooku xam naa ko. Ba pare bi mu koy def check down la. Man xam naa kooku jéeg boobu aan. Yow Kubra aan kooku. Check down la koy def, du la ko defal sër bu rëy bu lay bu bee xeexal ngay faqastaloo yooyu.
Am benn
Check down bu dëggalee rek, tubarkàlla.
Am benn xale bu mu doon coaché. Mu jëndal xale ba jënd ba jënd carax yi borom kër gi war a sol, yóbbu ko ñu Yóbbu ko ñu tàppe ci initialu borom kër ga.
Ah, kon jeex na kon. Waaw, moom laa la wax sànq.
Ñu ne déedéet a waaye xolal. Ñu jël serviette ya ñaf ca turam.
Ah, baax na.
Yenn
Waaw, lan laa la wax sànq? New ma la kaas bi sa photo jëkkër ci war a nekk. Napp bi sa photo jëkkër. Serviette bi, yooyu jigéen ñi dañoo war a am temps, góor ñi dañoo bëgg yooyu.
Yenn yee ñu ñaf ci tagg bi ni ñuy taggee jëkkër ji.
Moom laa la wax di.
Léegi xam nga waa ji lu mu doon def?
Ak dugg sa douche la ñoo fekk nga teg arsenalu fer, ay couleur arc-en-ciel yi nga xam ne couleur bu ci nekk ak nuisette bi muy àndal. Su guddi jotee da nga yóbbu ko, gunge ko, tafi bëtam, taal lampe bi ni ko choisiral, yaay choisir foo ne.
Eh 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 eh, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Oui ma kaaba bépp tey ngaa këpp bala maa jël en péage bi, Mami Diop.
Ngoone, lii du waxi rajo de, lii du waxi rajo de, dañ koy riwaayan. Wuy ma, nga ne bu guddi jotee danga koy lan?
Ah, xam nga taf bët doom ñi taf bët.
Waaw.
Kuti kuti egg naanu, waaw waaw, egg naanu, yooyu jéggi nañ koo bàyyi te jéggi na koy wax di def guddi.
Léegi da nga koy kotti kotti, da nga koy kotti kotti nga yóbbu ko.
Kotti kotti egg naanu, yelli yelli egg naanu, xam nga tafi bëtam.
Waaw.
Dugal ko sa dus, taal lampe bu ne ràññ, mu xool nga harmoniser. Ni ko yaay choisir.
Eh waay.
Mu xool couleur bu ko neex. Nga def ton sur ton.
Eh waay ndaw.
Jënd sa tàngal manti sànni mu tuuru ci tuuru tuuru ci karo yi, nga sëgg di ko for.
Tàngal manti.
Fekk nga def dentelle boobu Kubra an jox la, tubaarkàlla, jiital sa juróom-ñetti fer, mu def mu raisonné, nga sëgg. Di for benn par benn. Picc bu ñor nga toj ko samedi, bëtal ko ba samedi bee di ñëw, beneen bi nga tojaat ko. May wax ak yow tamit.
Picc bi ngay toj samedi, bëtal ko ba samedi ba dellu si.
Mami Diop, boole maa géej ñi ñu may ma xaalis ci corona bi moo gën yi nga may wax la.
Wuy ba. Wuy ba e génnee yëngu leen.
Confinement oblige.
Wuy ba, man fi mu ne
Daf ñuy wax loo fi mu toll nii dañoo gëjoon a wax.
Man fi mu ne waaw waaw, mais Ngoné, donc man déjà ci tim bi am na ñu may laaj.
Ah, ci ma copine, yow jour boo ma invité barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ma ànd ak yow. Man yaay sama jéer, yaay sama xarit.
Yow yaay sama xaritu xol.
Nit ku baax nga.
Kenn gënu.
Comme ni ma ko commencé sànq. Waaye doon dafa wóor.
Wallaay.
Lu waaye doon mu dëgër. Diop Safar Fatma ngay borom jaami xees yi ak jaami ñuul yi di leen bayloo noor ak nawet te doo ci sax nag benn tànk, tubaarkàlla. Da ngay bete bete ñaari yoon ci kër yaaba. Ci kër Lat Joor ngay bete bete ci ndey, di bete bete ci baay. Ba pare di ko jëfee.
Sama yaay sama bàjjen.
Ndax mami man wax dëgg yàlla du kaf passé ree passé. Ku may teral ci tell tell ak rajax rajax ak lateeg dem doo ma ci teral, ndax man defe naa jég bu turku bi laa def.
Dëgg.
Man moom demuma fu bari.
Late woo
Comme ni confinement waa dew ma fenn, barke Sëriñ Fallu Mbàkke. Mais da ngaa dajeeg man bés, defal ma li nga xamante ne daf ma touché, te man lu tuuti rek dama koy téye, ndax dama xaw a tubaabe seen, dama jàng ba dem CM2, am naa COP, donc dama voilà mi ngi noonu, yaa ma gën a xam.
Yow dama fàtte woon ne yow da ngaa ami diplôme di am nga CP, waaw.
Voilà, am naa COP. Man bi ma amee COP dama ko cadré, ñëw ba suñu angle kër ci buntu bi nga xam ne ku dugg da ciy yem, ma def ko fa ak sama photo merci.
Fa nga ko wekk nii ba léegi?
Sama papa, sama jabaru papa ñëw ni ma: "Ngoone, bàyyi ñu, ñun am nañ deuxième partie bac." Mais COP bi laa def noonu ba pare wutal ko lampe, def ci photo merci. Xam nga photo merci?
Waaw.
Photo école merci.
Ba pare.
Maanaam soo mënul lire, doo xoolee cadre bi di nga xam ne maa ko moom.
Ah, après nga
Ku yàgg a neex ngay waxal nii, ku yàgg a neex nii.
Après nga daal ciy def lampe pour mu tiim ko.
Waaw kay, pour ñu xam ne am naa ko. Xam nga boobu nag titre la woon ci ñun géwél.
Kon kay yow Ngoné, yow da ngaa yàgg a nekk intellectuel.
Ah, yow tamit dem naa ba CM2 vraiment. Am naa COP, après entrée en sixième amuma ko. Ñu ne ma da ngay def candidat libre, ma ne non, non, duma def gileem ci biir béy. Du ma redoubler di fekkanteeg samay rek. Loolu tax ma bàyyi école, mais maanaam bokkoon naa ci élèves yi nga xam ne wax dëgg yàlla mënoon naa daal, mënoon naa. Mënoon naa, mënoon naa.
Non, ba léegi da ngaa mën sax.
Mënoon naa, mënoon naa, mami.
Parce que vraiment
Mami, bàyyi ruuxi wax mami. Confirmation xaw ma, confirmation xaw ma, yii lay yóbbe nit.
Oui ma Ngoné. Léegi yow dañuy jàpp ban jour la ñuy dajawaat?
Eh, sans problème nag, ma copine, jour boo ma woo, parce que man fi mu toll nii deewu ma fenn, maa ngi sama kër.
Yow xam naa ne heure bu ma la soxlawee bu nekk.
Su la neexee chaque jour ak thème bi ngay def.
Yow sa baax.
Ñu ànd ci waxtaan, parce que tamit su ko passé passé, xaw nañ ci am tuuti expérience, xam nañ nu mu demee, dund nañ ko wala ñu xam ku ko dund. Parce que man ak yow, Yàlla def nu natt ba nga xam ni ci ay sëy la ñuy wax ak yooyu, parce que wareef boobu ngay def, bi ko déggeen Simeer créé, man la maa nekk première invité. Maa ko njëkk a def ci Sénégal. Mu ñëw jël ma, ñu waxtaan comme nii nga ma jëlee rek, ñu waxtaan ci affaire jigéen ak nooy sëyee vraiment.
Dëgg la.
Ba macha Allah, tey jii mu law ba faw ngeen ciy def li nga xamante ni àdduna yëpp d'accord.
Ndeysaan.
Yow ak sama sœur, sama xarit Eva Tra, macha Allah, madame Diagne. Mi ngi noonu, yow tam nga nekk nit ku baax comme ni ma ko waxee sànq.
Yow kenn gënu la.
Donc émission bi moom na la leer ni live bi, saa yoo koy def, soo ma ci sentiree, man awma problème, mën naa ko bokk ak yow, ñu bégee. Waa xol yi neex. Waa mi ngi noonu, amul benn problème yow.
Kenn du yow. Yow Ngoné, dangaa baax.
Sëñ Fallou.
Mën sa nit teg ci yow, da nga mën a wax lu baax, waaye comme li ma waxoon bi may ubbi rek, da nga jàppale jeeg ji.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga nee naa ñun dinañ taal sunu essence lijjanti jib sëy. Dinañ jël sunu xaalis jëndee ko crédit lijjanti ab sëy. Dinañu yàq suñuy nelaw ngir lijjanti ji problème.
Barke Muhammad.
Donc loolu yëpp defuñu ko ngir lenn, dañ koy def ngir bëgg a jàppale ñi nga xamante ne nii, ndax suñu borom daf ne ki gën ci yéen mooy ki xam te di ko séddoo, di ko xam. Te xëy na xamuñu, waaye ñi ñuy wax ñoo doyloo tuut si nu yorokus néew. Léegi Ngoné, yow xam nga ne sama gars yi, il faut que ñu teral la, loolu du mën a ñàkk.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Léegi dañ lay bàyyi nga joxe sa numéro téléphone.
Xalaat bu rafet a ngoog, li fi wax lépp rafet na, mais xalaat bu gën a rafet bi xalaat man Ndiaye Sall Bigué, waaye nag noonu nga mel, xalaat bu rafet a ngi noonu fi confinement toll ñun géwél yi. Nga waaw, tubarkalla, 77. Tubarkalla, nanu bind benn par benn bu nu juum.
E bindu leen benn par benn.
Waaw kay, 77.
Waaw.
500.
Waaw, 500.
25.
25, waaw.
Damay bañ kenn juum parce que yooyu juum ci wóoru.
Jële wóorut.
Voilà, 525.
Waaw.
77 encore.
Waaw.
Waxal 77 bi, mami.
77, ñetti ñaari 7.
Waaw kay, 89.
89, 8 ak 9.
Voilà, 525.
Waaw, 77.
77.
Waaw.
89, voilà.
Xanaa ay wax day jeex léegi, Ngoné.
Waaw.
Lan ngay tàggatoo? Tàggatoo bu tàggatoo, parce que dañuy ñëwaat ci semaine bi, incha Allah.
Ok, sans problème chérie, yow na la leer ne li ma la wax man aussi du ma ci jóg benn yoon. Heure boo ma soxlaa rek, libre naa ci yow. Mais aussi may conseil rek jeeg gi li nga xam ne moom laay tàggatoo, nanu bàyyi aussi xuloo bi. Xuloo mënta ñàkk sax ci sëy parce que natt sa bopp la. Jeeg des fois nga am ay caprice ci jigéen yi nga xamante ni des fois xuloo ñu neexal la dafa neex, ak xuloo tam ku xam juboo ci sëy di nga créer xuloo, mais xuloo bu mu passé une heure de temps sax ëpp na ci. Man sama xuloo du passé 5 heures.
Dëgg la.
Waaw, parce que man kenn du ma yàq sama guddi, donc loolu laay conseillé jéeg gi, mami. Mami, jékki-jékki xuloo, xuloo baax na, jékki-jékki créer problème, ñu naxtaan la nga bajjantu, wane sa bopp, natt tam sa bopp, xool fa nga toll sa waay. Ah, mais tam bu mu yàgg, parce que yàgg bi mën na la jural erreur quoi. Waaye soo xuloo, xuloo bi yëpp bu mu passé, wax dëgg Yàlla, comment dirais-je, 5 heures daal, man daal 16 heures, 16 heures, 17 heures ba 30 doy na ci xuloo, nga daal di durunglu.
Doy na.
Waaw, def ya nga daan def yëpp, ndax juboo tax, juboo dafa neex.
Dafa neex torop.
Voilà, juboo dafa neex, moo tax xuloo bi jéggi nañ koy def, mais buñ ci yàgg, bëgguma xuloo 2 heures de temps, bëgguma xuloo 48 heures, day indi ñëg te ñëg baaxul.
Te bu mu
Te doo daje góor gu rëy du ñëgee rek yàq nga.
Te xuloo itam sax bu mënta ñàkk, bu ngeen demee ba war koo def, bu mënta dindi yabeel, bu leen koy faral di def, waaye na wax ji Na wax ji
Très bien. Ak darndu di wuti sa jëkkër, si jigéen day wuti jëkkëram.
Ah, te
Te jigéen ji wuti jëkkëram mooy jur doom ji yónni waate.
Te dangaa war di den ko noonu ne koy tama.
Da ngay dar ne nga tamakat. Waaw, léeg-léeg nga ménage karo yi ba mu weex, tubarkàlla, darndu ngeen dem ca buntu ba, loolu fa def yéen a xam, tubarkàlla. Kon wasalaam, dégg nga.
Ngoné, wuy ba.
Mami Diop, mami baax na. Mami, numéro bi mbaa gars yi jël nañ ko?
Jël nañ ko, jël nañ ko, ñu ngi may def signe que
Nee leen nag kaay nag lu am importance buñ ko dagg noonu nag, mami. Jamono fi mu toll na ni woo géwél yi, suñu géer ñi na ni woo. Di dugal Orange Money, man numéro boobu ma jox Orange Money mën na jóge fu ne fu mu toll, tubarkàlla, ci guddi gi.
Mën naa jóge fu ne, mën naa jóge fu ne.
Waaw kay, maa ngi nuyu nag Nafi Diagne ak yaay Baaw Diagne Ndiori Koddu borom
Kenn du moom, sama sangu buur boobu.
Waaw, maa ngi koy nuyu parce que sama yaay papaam da ko defal teranga bu ne, macha Allah.
Alaaji Basiru Jaañ borom teraanga ja.
Ba ci sama sëy, man mii sama sëy 99 bi may njëkk a sëy, papaam nag la yónnee jox ko taan Ngoone Diouf, loolu xale waale wu ma ko.
Dëgg la.
Di ci nuyuwaale tam Ndey Sadi Diop cousinam.
Wallaay ndey Sali sama bàjjan, sama yaay.
Waaw. Cousine am, léppam. Man dama leen a xam bu baax a baax, mais xam nga li ma la wax rek léegi, man li ma yàq rek mooy dem dem bee gàtt.
Dëgg la.
Di nuyu sama yaay Kubra an Torodo boobu nga xamante ni mooy sama yaayu xarit.
Kenn du moom.
Te ku ma xam-xam ne maa ko Umu Salamata Taal, muy sama géer, di sama seex, di sama Torodo, yamalewu ma ak dara.
Kenn du moom. Wallaay Umu Salamata madame Gaydo.
Waaw, di nuyu nit ñu baax ñëpp nag. Ñi la Yàlla boole, ñoom Binta Aydara sama rakk jooju nga xam ni maa ko boot doon ànd ak magam mat leen tubarkàlla te dara ñaawul.
Wallaay. Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne mën na leen a lim, mais yow daal tubaarkàlla numéro boobu ma la jox moom mooy sama numéro.
La Paba wayoon rek, bii mooy sama numéro.
Waaw kay, numéro ko doon joxe numéro bi, loolu nag moo ma dab fi mu toll nii. Orange Money dina dugg, ndax nag émission bi ne defal wax nañ la li nga xamante ne suñ ko toppee, topp ko suñ ñi nga xamante ne moom lañ teg. Man teg naa jéggi fi mu toll nii ci piste bi, ñoom nañ décollé rek.
Yow fi nga leen teg nii kay, fi mu ne ku décollé
Teg naa leen ci côte, nan décollé. Ñoom daal lépp lu ñuy mënti def ba 3h30 nan ko bàyyee, mais 1 heure du matin ba jàpp 3h30 loo ci deful ci yow la, nan sëy sëy bi.
Ñoo ko tey de.
Ok, joxewaatal numéro bi, du la neexee nga affiché ko, moo gën, damay bañ nga fàtte ko nag Diop.
Dama koy affiché léegi nii, dama koy affiché bu may koy dugal.
Voilà, affiché ko numéro Ngoné Ndiaye géwél, waaw.
Xoola, wuy ma. Mais xanaa xam nga
Jatu lay bur mbaa daan moom, man xam naa ne ree na ba dee moom maa koy daane.
Waaye xanaa xam nga ne mère Cobra la gën a egg, moom mi jëlaat numéro bi bindalaat la ko, moom defal na la ko 525 77 moom 89 noonu ba toog.
Kan la, Kubra?
Waaw, moom da ko bindaat moom.
Yow kooku du bandi sax bu ndaw, moom bi bandi di jar dërëm la bandi, sama yaay jooju.
Wuy ma, xam nga man daf may tànc ci ruq bi di ma menacé, moo tax man ñemewu ma ko waxal dara fi mu ne nii, dama naan patt rek.
Waaye man maay doomu raaja baajaam, moom xam na ma bu baax a baax a baax, mais man nag mooy maay xolam, maay xolam ku baax a ngi noonu. Mami ku la bëgg.
Loo ci xamul yow lay wër, loo ci xamul yow lay wër.
Mami ku la bëgg, barke Alaaji Fall sama yaakaar.
Non, Kooku dama naan sama digganteeg moom
barke Sëriñ Fall ma gëm. Kooku dalaa bëgg, dalaa fonk, dalay sagoo.
Dama koy bàyyeeg Yàlla te koy ñaanal ci barke Thierno Samba mi mu gëm.
Te nag su mu wee Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, Mami Diop rek ngay dégg, dafa mën a bëgg.
Dafa mën nitam.
Dafa mën a bëgg.
Dafa mën nitam.
Taalibe Saama sa boobu.
Bilaay.
Dafa mën a bëgg, barke Sëriñ Tuuba.
Kenn du moom.
Déedéet, dafa baax, dalaa bëgg. Man dama bëgg ko bëgg nitam, kuy waxal nitam lu baax.
Dëgg la, dëgg.
Mami, man doo gisee ni mënuma am fréquentation, mënuma am xarit, dafa am ànd bu am ci Sénégal te man loolu je suis pas d'accord, bokkuma ci loolu.
Jaaduwul.
Dafa am benn ànd bi nga xam ne ànd hypocrite la, te rafet dëddu ñaaw, et man bokkuma ci loolu.
Dëgg la.
Te xale yu baax yépp laa xam. Sénégal gépp laa xam, muy góor di jigéen, ku fi def teraanga xam naa la, mais tey damaa bañ wax nit sama soxla. Nga xam ko, fajaloo ma ko, ma wan deux pas ginnaaw. Nga tong tongee ma ni nag ñuy def nag ca feeraas.
Man dama koo ragal.
Donc mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal, di la wax li rek vraiment. Encore une fois kontaan naa ci yow. Yal na Yàlla guddal nag sa fan, guddal suñu fan ñun ñëpp ñu fekke.
Amin Ndiaye, amin.
Koor gi ñu ne nekk nag, wax dëgg Yàlla dëgmal ko, Yàlla nañ ko yeggalee suñu sago.
Amin.
Ah vraiment, ah de Yàlla defal ñu ci jàmm.
Amin.
Ah, ñu ngi may woo fi mu toll numéro bi, xam naa da nga may dugal Orange Money.
Non, dañ lay dugal Orange Money.
Donc ñaax, waaw, ñu waaw, yow nag da nga leen di ñaax, da nga leen di ñaax naan leen dugal Orange Money bi mënta ñaax ci sa groupe boobu.
Wuy ma.
Waaw, ñoom nafeek ñoom ñëpp wax leen rek, ñoom Kubra, waaw.
Gis nga su ma coupé léegi nii, ku dugalul Orange Money bi ku nekk maa ngi ci kawam.
Waaw, léegi da nga leen di jaay àdduna ku dugalul. Yow tey li ci des ci émission bi, comme live bi, ku dugalul rek da nga koy jaay àdduna, dégg Voilà, ok.
Waaw, d'accord.
Mais bàyyi ma bàyyi la, maa ngi lay bisu.
Yow bu la dara Mais maa ngi ñëw jël la léegi nii ci suuf, maa ngi lay jël léegi.
Ok, yow ñoo fara, bisu bisu, kontaan naa nag, dégg nga.
Kontaan naa, Ndiaye, yow.
Allez, au revoir, bonne nuit.
ci xol bu rafet bi, ngoone ci bëgg lu baax li, ngoone ci mën a wax lu baax li.
Merci chérie, merci, c'est gentil, merci Dieu, kenn gënu la.
Lii mooy Lii mooy sa jikko, wax fa dëgg Yàlla am ngoone Ndiaye ngi jàpp ci sëy Mi ngi jàppale nit ñi fu mu toll, mi ngi koy def fu mu toll, mi ngi koy def.
Kenn gënu la. Merci beaucoup, merci.
Loolu la ñu xam ci moom, kon loolu lañ mën a seede ci moom, di wax ne amaat nañu mbégte lool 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 ci tey jii ni ngeen teewloo émission bi. Gis nañu ko, wax dëgg Yàlla am si la Soda Marème Nasra Fall sama rakk ji mat leen Dior Diop, gis naa leen yéen ñëpp, gis naa ni ngeen di doxalee noonu noonu noonu. Kenn du yéen, kenn du yéen, wax fa dëgg Yàlla am, gis naa leen, macha Allah. Delluwaat di waxaat ne rek waxtaan bu ñu mën di indi, dañu ko indi tegal leen ko ngir kenn ku ca nekk gis ca boppam, ngir kenn ku ca nekk jël ca la mu ca moom, dugg ca ruq mën a kanam lijjanti ba xam nu mu koy gérer ba mën caa am la gën ca moom. Delluwaat di waxaat ne rek nii leen ko fas yéene jàppoo ci kàttanu Yàlla. Jour bu ngeen gisee ne demoonu quartier général rek, dinañ ñëw toog laay fal leen, delloo buum ca boy goy ga, waxtaan ak yéen, indil leen li nga xamante ne nii moom ngeen di xaar ci ñun, mooy naka la ñuy def ba sëy tegu ci yoon bi mu war a tegu. Sarata Linguère sama bosu bopp, ana ñi maasi sama doom jooju nga xam ne damaa toll fi mu ne ci di ko wutal borom kër bu baax.
Yacine Sylla Seck, kenn du yow. Delluwaat di wax ne numéro bi nga xamante ne mooy numéro WhatsApp bi, li ma wax sànq bi may ubbi, gis naa yéen ñëpp seen ay question, pas ñëpp ñëpp, parce que am na ci message yoo xamante ne jotaguma ko liir, wax dëgg Yàlla, mais message yooyu, Mariam si kan, yow itam, Mariam kan si, yow itam kenn du yow. Message yooyu yëpp dinaa ci ñëw incha Allah. Yi ma ci jot a tontu gis ngeen ko, ñi ma tontoogul nanu xaar, dinaa leen tontu. Ñi nga xam ne déglooguma ko tamit, xam leen ne daanu dafa dajewul suuf, mënumaa defandoo lépp ci benn bés, mais ci kàttanu Yàlla maa ngi ñëw def ko incha Allah. Delluwaat di leen wax ne liñ ci jublu rek mooy ànd ak ñëpp, ñëpp am jàmm. Bu ñu sañoon sëy yëpp ay neex, bu ñu sañoon sëy yëpp Mimran dafay jaar suukar yëpp ba mu saf sàpp sàpp sàpp. Kon kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax a baax. Numéro WhatsApp bi ngeen mën di participer, di mën di joxe seen ay question, di mën di laaj li ngeen bëgg a laaj, di mën tamit, gis naa ne yéen ñëpp ku ci nekk yaa ngi may laaj. Yow miy woote, xanaa nekkoo di seetaan live bi? Boo seetaanee live bi bul woote, bàyyil ba ñu pare. Yaa ngi koy dagg di yàqal ñeneen ñi. Bu ko defee numéro téléphone bi, gis naa yéen ñëpp yéen a ngi laajte produit yi. Ku nekk dina ci produit yi laa bëgg, ci produit yi laa bëgg. Xam leen ne macha Allah tabarkaal la, ku jeexlewul dara sax amut. Waaye fii daal ñi ngi leen di xamal ne mboolem luy neexal sëy yi, luy gunge ci néegu sëy yi, fas nañ yéene liñ ci jot a amakus néew dinañ ko génne tegal leen ko, liñ ci amagul dinañ ko wuti fi ñu xam ne am na fa, indi ko tegal leen ko. Prix yeeg leneen ak leneen yépp dina ñëw, parce que ñi koy jox yor itam dañ koy jaay. Su ko defee su boobaa loolu yépp dinañ leen ko annoncé, dinañ leen ko wax. Mais continuer leen di ci laaj, di wax ni ngeen ko daan, ni ngeen ko xalaatee, li ngeen ci desee leen ngeen laaj ko itam ci WhatsApp bi. Def leen 77 899 68 49, 77 899 68 49 mooy WhatsApp bi. Su ngeen dee woote dafay metti, parce que mënuñu wuyoondoo yépp, bëgg a déglu message yi, bëgg a tontu, bëgg a lekk, bëgg a naan, bëgg a def leneen ak leneen, dafay metti. Te xam nga ñun bu nu soxlaa dañuy fàtte ne dafa am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu soxla. Suñu soxla rek la ñuy daal di gis. Dëgg la kay, ndax nit kenn du ko xeebal soxlaam, mais bàyyil audio. Soo bàyyee audio, sa audio du senn, du dem feneen, parce que téléphone bi dinañ ko gérer tellement que say message dina rester anonyme, parce que ñun nekkuñu fi pour di wili pande message yu kenn, transféré wuñu audio kenn, ndaxte buñ ci yooyu yëpp doon fekk ñu daal di lastandeeru rek tëdd nelaw. Mi ngi noonu, bagage yi actuellement am na, mais problème bi mooy problème GP, problème mu leneen. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir dëkk bi itam, région ak région mënul dem, mais ñi nga xam ne ñoo nekk biir Dakar, lu ngeen ci xool ne moom ngeen soxla, bu ngeen amee livreur, bu ngeen jokkoo ak ñun, ñu lijjanti ko, ngeen daal di ciy jéem a jot. Kenn gënu leen. Yàlla mi borom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu yokk a jàmmal. Sunu borom mi nga xamante ne nii moo ñu tëyal asamaan ba wàccul ci sunu kaw te gisuñu bant bu ko samp, mu tëyal ñu suuf ba ànd ñoo moom rës te gisuñu bant bu ko samp. Yaa rabbi, ab sa jóob, yaa rabbi, Yàlla na nga nu tëyal sa bopp. Li ñu dugg, Yàlla nañ ci dugg, dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn ak alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla nangul ñu ci mbooleem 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 suñuy jaamu Yàlla, te mu gën a saawaan, gën a baawaan, law ci njaboot gi. Mbas mi Yàlla na fi daal di tàggoo, daal di fiy jóge, te buy dem yóbbaale mbooleem suñuy jàqare, suñuy tiitaange, liñ doon ragal, liñ doon daw, liñ doon moytu lépp. Rakki ja, Yàlla na ko Adama Diallo, Yàlla na ko Yàlla boole ko ci, mu daal di ànd ak moom, daal di dem ba faw ba faw ba faw. Gën leen aimé page bi, mooy Mami Linguère Diop l'officiel, mooy bi ñuy live fee nii. Gën leen ko aimé, ndax lu ngeen ko gën di aimé, mbooloo mooy doole, mbooloo mooy doole. Te xam ngeen ni lii ñu leen di defal temps lay jël, xalaat lay jël, waxtaan lay jël, ak la ca mën a am lépp. Ndaxte am na ñoo xam ne dañuy déglu mais duñu dégg. Am na ci ñoo xamante ne dañ ciy jariñu ba pare sax wal ba di ko tourné ko wax la ca safaan ba. Waaye nag ñun dañoo gaana ba jeeb bi, moo tax ndoxum siti safatunu dara, fregewunu dara. Ñun daal fi mu ne nii lu baax rek daal moo nu sonal, waaye yeneen ci des yépp jàpp nañ ne lu amul benn solo la. Ndax koo xamante ne yorul sa dépense, du la fayal sa kër, lijjanti wala bu ko lijjanti, doxal sa dox mu dox doxam. Mu ngi noonu. Bu fekkente ne chaîne YouTube bi la, yaakaar naa léegi yéen ñëpp xam ngeen ko. Dem leen ngeen abonné fa, mooy Linguère TV, Linguère Diop TV. Dem leen ngeen abonné. Loolu yëpp bu ñu leen koy wax, c'est parce que dañu bëgg rek liggéey bi gën a yaatu, liggéey bi gën a neex, liggéey bi gën a kii. Ndax nag kuy woote, kuy wax ku nekk mbooloo nga bëgg. Kiy wax ku ko déglu lay xaar, kiy fecc ku ko tàccu lay wër. Te lii ñuy def, wax dëgg Yàlla am yéen yéen a tax ñu di ko def. Kon bu nu geesoo gis leen ci suñu wet, day tax rek mu daal di gën a yéwén, gën a law, gën a neex.
J'espère que bëgg ngeen. Maximum de j'aime ak kër yi. Ma xool ndax bëgg ngeenam déet bala may tàggoo, ndax loolu dafay nekk loo xam ne man daf may neex. Ndax su ma toogee dama naan ah kon kat man waxuma woon rek ndeke di sànni ci ngelaw li, ndeke ñi ma doon waxal ñi ma doon dégg. Ndaxte loolu lu neex a neex a neex a neex a neex la. Kiy wër di sànni ay xeer sax bëgg na njariñ ndekete yuute. Mais xam leen ne kontaanati nan, kontaanati nan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Aïda Wade Fall, yow itam kenn du yow. Bégg nañ leen, bégg nañ leen bu baax a baax a baax. Kon dañuy ñëw laal li jataay bi, daal di leen di tàggu, bàyyi leen nag ngeen seetaan quartier général, bàyyi leen ngeen daal di toppatoo alaaji, bàyyi leen ngeen toppatoo xale yi, reer yeeg yeneen ak yeneen. Fii amaani laa ba suba ak jàmm. Suba maa leen ko dikk incha allah. Waruñu woon live, mais dinañ def tout pour defal leen benn live boo xamante ne dafay nekk spécial question réponse. Liñ ci jublu mooy dama fee dalaloon sama yaay joo xamante ne yéen ñëpp a apprécié woon Binouche Thiam, yéen ñëpp a apprécié woon, yéen ñëpp a béggoon ci li mu fi waxtaanee. Ngeen nag bàyyil ko fi ay question yu bare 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 yoo xamante ne xëy na mën nañ cee tontu, waaye dañuy bëgg comme moom lañ ko àndaloon def ko, mu ñëwaat teew, ñu àndaat ak moom def ko. Tey dafa nekk ci yeneen i yitte moo tax, waaye bu subaa jàmm ak salaam dina ñëw teew, ñu defal leen spécial live boo xamante ne bokkul woon sax ci jour yi, parce que suba moo doon war a nekk suñu noppaleeku, mais dañu koy def pour dab seen bànneex. Bu ko defee mu ñëw, question yi ngeen fi bàyyi ma jox ko ko mu tontu, mais mu indi leen yeneen ak yeneen ak yeneen yu am solo, parce que bu leen fàtte ne moom dafay dox ci recherche ci mboolem luy garabu aada ak cosaan, te dafa am recherche yu garaaw a garaaw yoo xam ne defoon na ko, daf leen ko yéene, fas yéene leen ko fee wàcceel suba ak jàmm. Kon fi amaanillah, kenn gënu leen, kontaan naa ci yéen. Bu suba ak jàmm.